Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ñu fas yéene rek waxtaan tuuti ci tarjama Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, donte siiw na loolu ci ay noonam ak ñu ko nangul. Waxtaan rek da nekk lu ñu teg jiital ko ci ñaari darsu wasatiya, muy at-tanbihatu saniya Cheikh Abdul Aziz Al Rachid yi ñu def ak yéen mbokk yi, ak sharh Cheikh Mohammed Khalil Harras. Kon day baax ñu jiital waxtaan tuuti ci góor gi, gannaaw gi tamit ñu waxtaan ci ay bindam, ñu ber ko parce que pour wax ji gën mën teqaliko. Kon tey dañuy wax rek ci jaar-jaaram, gannaaw gi ñu waxtaan tuuti ci am mbindam, muy beneen jotaay. Donte wax ci Cheikh al Islam moom maanaam ay jataay jataay lay soxla, wuuteeg nag lu ñu ñuy jiiñ ñaari xuloowaale yi ci ëppal ci cheikh bi, te loolu nekkul loo xam ni lu wér la. Waaw, ndax nu laa nuqaddisuhu, gëmuñu ni maanaam sellaluñ ko yenn kuréel yi def seen ay sëriñ. Waaw, lahu wa alayhi. Waaw, am na ay qualité, am na ay défaut comme ñëpp, doomu aadama yëpp. Waaw, donte te loolu day feeñal mataayu borom bi ak kéemaanu borom bi ci mbindaafon yi, ni nit lu mu baax baax, dégg nga, ñaare dina am ay sikk. Waaw, te sikk yooyu day wone rek ni doomu aadama la, matul. Waaw, kon moom cheikh bi mi ngi tudd Abul Abbas, mooy dàqantalam, Ahmed ibn Abdul Halim ibn Abdusalaam ibnu Nadr ibnu Muhammad ibnu Taymiya Alxarrani Annumayri Addimashqi, rahmatullahi alayhi, rahimahullahu rahmatan wasia. Kon mu juddoo ci këru xam-xam. Dàqantalu Ibnu Taymiya bi mi ngi jóge ci juróomeelu maamam boobu di Muhammad, ci lu ñu wax, ndax maanaam yaayam, kon seen maam jooje boroom xam-xam la doon waaraatekat ak yu mel noonu daal. Am na ay nettali yu ñu ci nettali. Ay boroom xam-xam yu bari tamit ràññeeku génn ci seen kër googu, bokk na ci nijaayu maamam. Kon maanaam Abdusalaam ibn an Nadr ibn Muhammad ibn Taymiya. Léegi maanaam an Nadr moomu, wala bokk Abdusalaam ibn Abdullah la ibn Nadr. Waaw, léegi Abdallah moom am na benn frère bu ñuy wax Faxruddin, kon muy bàyyi taxu Abdusalaam Abul Barakat, doon boroom xam-xam bu mag, muhaddis bu mag ci Xanaabila yi, ñu xam ko tamit. Waaw, Faxruddin ibnu Taymiya ci booy xool ci ñeenteelu maamu Ibnu Taymiya lay maaseel. Waaw, maamu Ibnu Taymiya mooy Abdusalaam, Abdusalaam ibnu Abdullah ibnu Nadr. Kuy gëstu dara ci fiqu fiq rek ba ci xadis sax di nga ko xam bu baax, ndax bind ci ay téere. Xanaabila yi maanaam dañuy dellu ci moom, dañuy dellu ci moom ci usul ak ci furu. Usul mooy dalil yi ñuy bind di layal, di diggi tegtaloo, di ko layal ci ngiru imam Ahmad ibn Hanbal, mooy seeni usul. Bind na benn téere muy al musawwada, téere bu yéeme la. Téere boobu kuy jàng usul fiq ci ngiru Ahmad di nga ko gis. Bal ci tënk rek, parce que loolu beneen wax la, mais ñeenti téere yu gën a mag yi nga xam ni Xanaabila ci la ñuy mujj di dellu, al musawwada boobu ci la bokk. Mais téere boobu maam ji da ko tàmbali, baay bi ñëw mottali ko, Ibnu Taymiya moo ko àggale. Waaw, musawwad kon brouillon la woon, musawwada moo tax benn taalibe Ibnu Taymiya moo ko génne, ñu taboo ko. Waaw, téere boobu ñetti loxo yépp ngi ci, muy téere usul bu am solo, di xam-xam bu bari. Waaw, loolu ci usul la. Ci fiq bind na al muharrar, xanaa bi lay xam nañ ko, téere bu am solo aussi. Waaye téere bi ko gën a bi mu gën a siiwee mooy Muntaqal Axbaar. Mu bind ci ahadithul ahkam, xadis yi wax ci atte yi.
Jaamu Yàlla yi, jàpp, julli, woor, azaka, ila axiri. Moom la al imaamu na kii Shawkaani sharxa ci sharxam bu siiw boobu di Neelul Awtaar, Neelul Awtaar. Almuhim, borom xam bu mag la, bu siiw, muhaddis bu mag, faqih bu ñu xam, muy Abdul Halim, muy Abdusalaam. Baayam tamit Abdul Halim di borom xam-xam bu mag ci Xanaabila yi, bal dañ ko gis moo doon jàngale foofu ci Asukariya, yor fa jataay bu mag, dégg nga, ba mu faatoo la ko Ibnu Taymiya mi wuutu. Waaw, dañuy wax nag ni moom ñaare biddéew la bu nekk ci diggante jant ak weer, ndax maam ji moo gën a siiw ak sët bi ñoo koy laqaale, waaye Xanaabila yi xam nañ ko, doon boroom xam-xam bu mag. Waaw, waaye Ibnu Taymiya ay frère am dañ ko gis, rawatina ku ñuy wax Sharafuddin Abdallah, dañ ko gis, dañ ci gis dara. Boroom xam-xam bu mag la woon, bu mag. Waaw, te yamu ci, waaye dañoo dimbali Ibnu Taymiya mook beneen frère am Zeynuddin Abdullah wala Abdurahman, ñu dimbali ko, défendre ko, taxaw taxawaay mi, bal yenn munazara yi sax, dégg nga, Sharafuddin mooy génn dem jàmmaloo gaay, te moom ci boppam am Ibnu Taymiya la. Moo tax Ibnu Taymiya dafa mel ni benn jant nga, jant bu feeñee day biddéew lu mu leer leer da koy muur, ba ñuy ku gëstuwul sax mën nga bañ a xam sax ni ay frère am boroom xam-xam yu mag lañu woon. Waaw, Sharafuddin Ibnu Taymiya boroom xam-xam bu mag a mag a mag la woon, bu yéeme sax. Waaw, Ibnu Qayyim da nga gis yenn saa mu koy tudd, boo bàyyiwul xel sax da ngay jàpp ni Ibnu Taymiya lay wax, fekk waxu ko, frère bi lay wax. Mu ni sami'tu min cheikhina Abdullah ibn Sharafuddin Ibnu Taymiya, Abdullah Ibnu Taymiya. Tem nga yaakaar ni góor gi lay wax, alors que frère am lay wax, Abdullah, di boroom xam-xam bu mag. Ci kaso bi ba ñuy tëj Ibnu Taymiya, ma nga woon ak moom ci kaso ba, dégg nga, moo ko njëkk a faatu nag, beneen frère bi moo dund gannaaw gi. Waaw, kon pour tënk daal, ci këru xam-xam la juddoo, màgge fa, jànge fa, jànge ci baayam, jànge ci boroom xam-xam yu bari, jàng ci baayam, jàng ci ay boroom xam-xam yu bari. Waaw, Ibnu Taymiya kon mi ngi gane àdduna ci atu 10 fan ci Rabiul Awwal, mooy li ñuy wax fi weeru gàmmu, li ñuy wax weeru gàmmu fi. Kon 10 fan ci Rabiul Awwal ci la gaañu, ci la juddu, ci atu 661, 661 ci gàddaay gi, muy feggoog 22 janvier 1263. Kon ci la gane àdduna. Mi ngi juddoo fu ñu wax Xarraan, moo tax ñu koy wax Xarraan yi. Xarraan dëkk la boo xam ne ci Sham la nekkoon, donte léegi nii ci Turquie la bokk. Waaw, waaye ci bilaadu Sham la bokkoon, fa la juddoo. Dégg nga, Sham nag dafa am lu fa xew lu tuuti balaa Ibnu Taymiya di juddu, te loolu dafa jar a xam, parce que da ngay gis ni day am influence ci li ñëw gannaaw gi. Mooy atu 556, 556. Dafa am lu xewoon, du Sham sax, maanaam ci dëkku jullit ñi rek, mooy ñëpp xam nañ ko, suquutu Bagdad. Tataar yi, muy mongol yi, kon ñu daal di daaneel Bagdad, rey amir ba, def fa jëye ju deewaar. Loolu nag du xaj ci waxtaan wu mel nii, dañ koy junj rek. Maanaam loolu yeta tallab, loolu dafa laaj lay la boppam, ñu beral ko lay la boppam. Waaw, parce que wax lu gudd la, te dafa war tamit ñu xam ko, ndax suñu histoire la, suñu mboor la waa islam, te dafa baax xadaara boo gis, civilisation boo gis, ñu xam seen histoire. Waaw, loolu tax ñu mën xam fu ñu teg seen tànk. Mais ci tënk rek, tënk ci tataar yi rek, ñëpp xam nañ ni maanaam ñi ngi jógee foofu ñu wax Chine. Benn dynastie la bu jógee foofu, ki ko sanc mooy Genghis Khan. Genghis Khan, dégg nga, nga xam ni buur bu siiw la ci muarrix yëpp, moo jóge foofu def ay conquête. Waaw, nangu dëkk yi nekk foofu, Chine, gën jël Asie mineure rek, Asie centrale rek, ñëw ba li ñuy wax Europe léegi, ba Russie, Europe de l'Ouest ak lépp, ba fu ñuy wax Moyen-Orient, jël Iran, Irak ak dëkk yooyu yëpp. Ne nga dëkk yi nekk léegi Afghanistan ak Kazakhstan yëpp mu jël ko. Nga xam ni daanaka sax dañuy donte wax jooju nag wérul, mais loolu nga xam histoire Mooy ni empire bu gën a mag taqaloo penku ba sow, ñu ni moom moo ko mos a def. Loolu wérul, parce que ku mel ni Souleymane malaka dunya, Souleymane moom na àdduna yëpp, ak Dul Qarnayn Iskandar, moom nañ àdduna yëpp, waaw. Waaye ci histoire officielle bi ñuy wax nit ñi, dañuy wax ni Genghis Khan, li mu moomoon sharq ba gharb, ouest ba est, kenn mosul am lu toll noonu te teqalikoowul. Genghis Khan, bi mu génnee àdduna, dafa bàyyi njaboot. Xam nga suuf su toll noonu dafa jafe téye, surtout que njaboot gu bari la fi bàyyi. Moo tax da leen koo séddale woon, da leen koo séddale woon. Mi ngi génne àdduna ci tubaab bi 1227, donc ay 36 ans avant Cheikh Islam di juddu. Maanaam Genghis Khan mooy am na soxnaam soo xam ni mooy màgg soxnaam yi, daanaka doomam yi la séddale, mooy ku ñux Borte, doomam yi la séddale li mu moomoon. Doom ji gënoon mag juut ji la ko arab yi di wax Jot ci Khan, ah, moo doon doom ji gën a mag, moo ko njëkk a gaañu tuuti. Mais moom doomi jot ci ñooñu da leen sédd benn, leen sédd lenn. Li mu leen sédd mooy li nekk Russie léegi, Russie, ah, moom la ñuy wax, moom la tubaab yi di wax la Horde d'or, mooy al qabilatu dhahabiyya. Donc surtout jot ci Xaan ñooñu ñoo ko yoroon. Daan ci waxaat tuuti parce que am na solo. Beneen bi, ah, mu jox ko doom ju ñuy wax Jagataay Xaan. Moom lu mel ni léegi lu ñuy wax Asie centrale ci digg bi, ay Kazakhstan, Tadjikistan, dëkk yooyu noonu la joxoon maanaam Jagataay. Après ay doomam ñoo ko doon lool. Am ku ñuy wax Ogadey wala Okaday Xaan, ndax nga gë amul ci arab, donc ka lañ koy soppi. Okaday Xaan moomu maanaam am na lu mu moomoon tamit ci Asie, donte gannaaw gi yépp dafa dellu ci doomu caatam bi, mooy Tooluy Xaan, Tooluy Xaan wala Tooluy Xaan. Tooluy Xaan mooy caatu Genghis Xaan ak soxnaam soosu. Waaye gis nga Tolooy moomu dafa am ñaari doom. Kenn ki moo ñu gën a intéressé mooy Holaku Xaan, ndax moom moo daaneel Bagdad, Holaku. Keneen ki tamit ku siiw la, mooy Kubilay Xaan. Kubilay Xaan moo nekkoon Chine, moom moomoon Chine ak li ko wër. Moo tax boo xoolee vénitien boobu di Marco Polo raxaala hada, moom la fekkoon Chine ba mu demee Chine. Kubilay Xaan moom moomoon Chine ak li ko wër. Léegi nag mu des li ñuy wax biladu Faris, waaw, nga xam ne moo ñu gën a intéressé parce que fa la jullit ñi nekkoon ci jamono jooju, Iran, Irak ak yooyu. Loolu noonu nag jën, maanaam Genghis Khan, Tooluy Xaan ko yoroon. Gannaaw gi njabootu Tooluy Xaan ñoo ko yor. Ki ko yoroon ci gën a siiw muy Holaku Xaan. Kon Holaku Xaan surtout Genghis Khan la. Genghis Khan du woon jullit, yéefar la woon, donte defar na benn téere tudde ko yaa siq wala yaasa. Téere boobu dañ cee njambaan affaire boole ci alxuraan, bible ak seen aaday maam. Moom la jëloon defal leen ko, tegal leen ko, ñu ci àttewoo. Nee nga yenn doomam yi maanaam dañ ci téye woon bu baax, waaw. Léegi waxoon nañ ñi nekkoon Russie muy Jochi Xaan. Tax ñu am solo parce que Jochi moo njëkk gaañu waajuram, Jochi Xaan, waaye doomam bi njëkk falu muy Batu Xaan. Batu moomu yéefar la woon tamit comme baayam, waaye rakku Batu ñu koy wax Baraka Xaan wala Berke Xaan, ah, moom dafa tuub dugg ci islam. Moo tax tataar yi ñëpp nekk ñoo ay yéefar, loolu ñëpp nekk ñoo ay yéefar, am na jullit. Baraka Xaan mi dafa tuub dugg ci islam, dugg islam gu wër, waaw, bëgg jullit ñi di leen défendre. Moo tax doomu baayam bële di Holaako, bi nga xamee ni daaneel na Bagdad, avant sax muy daaneel Bagdad, parce que maanaam 656 la daaneel Bagdad, 655 bi mu yëgee ni Holaako mi ngi waajal Bagdad, dafa wax frère am boobu, frère am deewagul, mooy Batu Xaan, mu ne ko na yónnee si Holaako ni tere ko lool, parce que jullit ñi sañuy wëlër lañ, seen amir bi Almustaasim sama xarit la. Holaako ci caacaay moom it mu gaawantu daw Bagdad, gaaw daw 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 toj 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 Bagdad. Waaw, nga xam ni boobu tamit xilaafa abbasiya dafa fekk mu lompañ, amatuñ kàttan, parce que atrak yi, boo jàngee histoire abbasi yu ne di nga dem ba benn instant, Turquie yi ñoo doon yoroon la réalité du pouvoir. Waaw, maanaam njiit bi c'était honorifique rek. Waaw, bu nee xalifa, xalifa bi daanaka tur baa fay nekk rek. Xalifa bu leen neex ñu fal, ku leen neex ñu folli. Dégg nga, ba jamono jooju ku ñu wax al Mu'ta al Musta'sim billah moo nekkoon xalifa Banul Abbas ca Bagdad. Ci moom la Bagdad daanoo. Léegi moom la Hulaako rey. Waaw, fekk boobu mi ngi ñi ko wër mooy ñoom Ibnul Alqami ak Nasirul Kufr, ñu koy wax Nasiruddin ak Tuusi, ñoom ñoo ko wër, ñoom ñoo ko poussé woon, infiltré ko, yàq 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 lépp, génne armée bi yépp Bagdad, fexe ba lom affaiblir Bagdad ba pare avertir Hulaako ni jullit ñi duñu mën défendre, mën na dugg attaqué, ñu ngi si moment de faiblesse. Ñu dugg Bagdad, def fa loo xam ni maanaam moo xoonee sax dañuy bañ di ko nettali. Dañ koy nettali presque li ñuy wax à contre cœur, ñàkk pexe rek tax ñu koy nettali, sinon duñ ko sax nettali ndax ni mu triste. Waaw, am nañu wax ne reneen fa lu ëpp sax 1 million ci ay nit Bagdad. Te boobu Bagdad maanaam mooy fu gënoon développé ci àdduna bi. Waaw, mais gis nga dañoo rey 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 nit ñi ba maanaam nit ñi kenn mëntu leen suul ndax bari waay ñi dee. Waaw, moo tax bu ñu nee fi di wax ay génocide ak yooyu, mais boo xamul sa histoire tamit doo mën défendre sa bopp. Nit ñi dañoo nëb si mbedd yi ndax mënuñu leen suul, ba mbas mu metti am fa, ba tataar yi si boppam dañoo daw génn dëkk bi ndax ragal mbas mi. Ñoom ñëpp dañoo daw génnaat dëkk bi, mu doon lu tiis. Julli ña tamit ña des deew, ñu daw génn. Waaw, Bagdad nekk ay ruine, nekk dëkk bu rab boo xam ne daanaka maanaam mën nga ni cimetière la woon rek, bàmmeel bu mag la woon. Waaw, muy tiis wu rëy ci jullit ñi. Gis nga Baraka Xaan mi, loolu da ko metti woon, dafa jël armée bu ngand dem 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 wuti doomu baayam, mooy Hulaako. Hulaako yónnee ko doomam, doomam mooy Abaqa Xaan. Mu duma ko duma yu metti, rey ca lu bari ci armée, ay junni junni ci armée Hulaako moo rey leen. Waaw, dégg nga, histoire bu gudd la, du xaj ci waxtaan wi parce que taxuñu jóg. Waaw, dinañ ci waxaat ci kanam, ndaxte Ibn Taymiyya am na lu ko ci concerné ak waa Sham, te loolu ci sëtu Hulaako mi ci lay ñëwee. Kon ci contexte boobu noonu, gannaaw xare bi aussi am na beneen xare bu am solo bu am, ndax gis nga alxar bu sijaal, xare noonu la. Waaw, xare noonu la, yenn saa nga gañe, yenn saa ñu gañe la. Waaw, 2 at après bi ñu daanelee Bagdad, nga xam ni ci la ñu jeexale xilaafa Abbas yu ne ci Bagdad. Mais jamono jooju fekk na xilaafa bi amoon doole dëgg mooy atrak yi nga xam ne ñoo wax almamalik ak saljuqiya, mais surtout mamalik yi, ñoom ñoo amoon doole nekk diggante Sham ak Égypte. Te gis nga après ñoom ñooy jaamaarloo waat ak Mongol yi. Waaw, 2 at après justement ku ñu wax Sayfuddin Qutuz moo nekkoon amiru mamalik yi. Moom it defet bi ñëpp la metti woon, jullit ñëpp la metti woon. Dégg nga, Hulaako bind ko lettre, di ko saaga, di ko napp, ni ko léegi mi ngi ñëw Égypte nangu si ko, na ko jox ci jàmm wala buñ ko deful dina dal seen kaw. Waaw, Hulaako tontu ko tontu bu saf sàpp. Waaw, génn ak armée bu ngand. Kee di doomu baayu maanaam sa ñaari bàyyi boo ko bàyyi di Baraka Xaan, moom it dimbali bu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay umara fële ca Égypte, ñoom Sayfuddin Qutuz, dégg nga, ak Baybars ak Zahir Baybars, dégg nga, Ruknuddin, nga xam ne ñoom ñoo génn xeexaat ak Hulaako. Mu yónnee leen général bu ñuy wax Qutbu Khan, ñu daje foofu ñuy wax Ayni Jaalut. Loolu 2 at la après bi Bagdad daanoo, 558 wala 658, ci la ñu daje fële ca Ayni Jaalut, xare fa xare bu doy waar. Yàlla may nam jullit ñi, ñu faagaagal Mongol yi, duma leen duma yu metti, muy nam lu rëy ci islam, 2 at rek gannaaw bi ñu amee defet boobu. Waaw, mu metti loolu ki nga xam ne moom mooy Hulaako. Waaw, loolu mooy contexte bi Cheikh al Islam juddoo. Waaw, kon bi Cheikh al Islam di juddu, fekk na daanaka dëkku jullit ñi Tataar yaa fa teg tànk. Moo tax xarnaan ga ñu nekkoon, Ci atum 667, dégg nga, ci la waa kër Ibn Taymiya daw génn, ay waajuram ànd ak seeni doom daw génn dëkk bi. Am na ñaari frère ku ñu wax ñu siiw, ku mën a wax sànq Zeynuddin Abdurrahman, kooku commerçant bu mag la woon, amoon na xam-xam waaye commerçant la woon, dégg nga, moo juddu 763 wala 663, kon 2 at après Ibn Taymiya. Ki nga xam ne mooy Sharafuddin Abdurrahman wala Abdullah Sharafuddin, moom moo juddu 666. Kon Cheikh al Islam 5 at la ko mage, moom boroom xam-xam bu mag la woon, nee nga. Kon gannaaw gi lañu gàddaay jege Xarraan dem Sham, Dimashq, Damas. Waaw, ba mu ko defee maanaam atu 678, xam nga buur yi, affaire buur moom dafa doy waar ak pouvoir. Jullit ñi bi ñu maam Sayfuddin Qutuz ak Ruknuddin boobu Az-Zahir Bibars, bi ñu gañee Tataar yi ba pare, maanaam Ruknuddin dafa piégé Qutuz, rey ko 50 jours rek après xeex bi mu rey ko. Après nit ñi fal ko buur. Moom nag kon 676 la génn àdduna, dégg nga. Ki ko remplacé mooy ku ñuy wax Qalawun, dégg nga. Qalawun moo ko remplacé ci atu 678, fekk Cheikh al Islam mi ngi am ñaata? 17 ans. At boobu ci boppam ci la Cheikh al Islam commencé jàngale, commencé fatwa. Waaw, ci la commencé jàngale, commencé fatwa. Sëriñ sa nekk Dimashq xool am njàngam, wóolu ko, dégg nga, samp ko muy jàngale. 17 ans, 17 ans, dégg nga. Ndax Ibnu Taymiya dañuy wax ni maanaam perdrul dara ci tempsam. Di ngeen dégg yéen histoire bu mu nekkee xale ak yooyu, bu ni ñuy dem di def kii di génn di kii ci moom day bëgg gëstu, du bëgg perte benn temps. Waaw, moo tax at boobu mu am ko daanaka jàng lu bare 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 bare. Cheikh Islam am na ñoo xam ne bi ñuy gaañu 15 ans la am, te li mu jàng ci ñoom kenn xamul lu mu toll. Waaw, dafa gaawoon mokkal, neexoon xel, ba pare am himma bu rëy. Waaw, moo tax bi way juróom génnee àdduna, Abdul Halim, 683, fekk mi ngi am 22 ans, mu wuutu ko nag ci Daarul Xadis as-Sukkariya ca Dimashq, remplacé fa way juróom, dafa dars bu am solo, dégg nga, fa bàyyam daan toog di jàngale ci Daarul Xadis, mu wutu ko fa, yéem nit ñi loolu ci xam-xamam. Waaw, ci atu 684 ci la commencé ci aljaamiul umawiya, la grande mosquée omeyyade de Damas, fa la commencé di tafsir gannaaw julli juma. Waaw, julli juma, tafsir bu yéeme, dégg nga. Atu 689, dégg nga, ci la Ibn Qalawun faatu. Waaw, Ibn Qalawun moo nekkoon buuru Mamalik yi, te Mamalik yi ñoo moomoon Égypte ak li ñuy wax léegi Proche-Orient, Égypte ak Cham ñoo ko yoroon, ñoo ko yoroon. Waaye ñi buur yi Égypte la doon nekk, buuru Mamaluk yi, dégg nga. Qalawun mi moo doon seen buur, moo faatu année boobu. Ay doomam wutu ko, ku ñu wax Xalil Ibn Qalawun, donte yàggu ci quelques années rek def ñu rey ko. Waaw, xam nga rek nguur ak xëccoo. Waaw, atu 690 ci gàddaay gi, at bu am solo la, mooy 1291, ndax mooy li ñuy wax la chute d'Acre. Acre, dëkk boobu, maanaam di nga Ibn Taymiya jamono ji mu juddoo dafa tombeek lan lu ñuy wax les croisades, nga xam ni pape Urbain II ci atu 1099, ci maanaam fin quatrième siècle bi, moom moo woote la guerre sainte. Nga xam ni guerre sainte du notion jullit, notion catholique la, bal contre islam la woon. Waaw, moo woote Urbain II guerre sainte, dégg nga, ñu jóg pour nangu ji Qudus ci jullit ñi. Waaw, loolu beneen histoire la bu xaw a gudd, mais li am solo mooy 200 at, ndax am na ñeenti croisade. Waaw, ay xëccoo la woon, dégg nga, ba la mujj mujj daanaka ca Orient croisade yi yor ko, mooy Acre boobu nga xam ne jullit ñi foqatiwaat nañ ko ci atum 1291. Waaw, fekk avant loolu ku mel ni Salahuddin Ayyubi jaar na fi ba nangu Baytul Maqdis ci ñoom, mais am na yu ñu dese woon Orient. Mais la chute d'Acre bi mooy la fin des croisades. Waaw, fekk njaxas gu rëy am na Europe ba ñoom it Wax dëgg ittee wootuñu trop li nga xam ne moom mooy charq, l'Orient. Waaw, neen ci at moomu ci boppam Cheikh Islam mas na def benn dars di wax ci melo Yàlla yi subhanahu wa taala. Xam nga jamono jooju tamit nañu xam ni contexte bi mooy ñi nekkoon xudaat yi, te daañu ko gis après, mooy juge yi, maanaam achaira dafa dominé woon ci ñoom ak tasawuf. Waaw, ñoo ndaxte xam nga juge mooy atte, mooy tëj. Waaw, juge mooy atte, mooy tëj. Dégg nga, Ibn Taymiya mas na faa def benn dars ci sifaat yi, muy di coow lu rëy. Waaw, coow lu rëy, dégg nga, ba maanaam daal histoire bu rëy indi na ko. Waaw, ci at moomu, dégg nga, boobu mi ngi am 29 ans, am ko sax 30 ans. Waaw, atu 691 ci la taalibe bu baax ba Ibnul Qayyim juddu, 7 safar 691. Kon dañ koy topp noonu chronologiquement. Ibn Taymiya mi ngi dem aji Màkka ci jeexantalu at moomu 691 ba 692, maanaam def na fa un an, at ba at la fa toog. Ci la bindaale tamit téeram boobu, risalam boobu di Manasikul Hajj, neen ci la ko bind. Léegi Muharram 693 ci la ñu rey kooku ñu wax di nekkoon doomu Qalawun, doon amiru mamluk yi, dégg nga, ci lañ ko rey. Ci la ko nag rakkam, benn rakkam wuutu bu ñuy wax Muhammad ibn Qalawun. Waaw, kii nag mooy ba mu temee di faatu mooy nekk buur. Dina dem nag ay dem ñëw, dem ñëw, dem ñëw, mais mooy mujj nekk buur boobu muy faatu. Dégg nga, moo ñuy wax an Nasir ibn Qalawun. Te am na ay jaar-jaar yu bari Ibn Taymiya, dañ ko gis ci kanam incha Allah. Bi maanaam bi muy wutu frère am, 8 ans dong la am, 8 at. Waaw, 8 at la amoon, ndax rey nañu frère am, dégg nga, Muhammad ibn Qalawun wuutu ko, kon nekk buuru Mamluk yi ci 8 at kese. Waaw, am na xew-xew bu xewoon ci atu 693 ba tey, mooy benn nasaraan yi boo xam ne dafa saaga woon yonent bi. Benn bindikat, ndax jullit ñi naan jëfandikoo na nasaraan yi ci ay bind ak yu mel noonu, mu saaga yonent bi. Ibn Taymiya dóor ko, waaw, duma ko ba jàppante fa ak nit ñi, nit ñi jàpp ko, moom it dóor ko, jàpp ko, tëj ko, maanaam téye ko noonu, tëjuñu ko sax, maanaam tëj bu yàgg, mais jàpp ko daal, après ñu bàyyat ko. Ci noonu tamit la am na ay jaar-jaar yu bari ba mujj na sax nasaraan yi boobu mujj na tuub, nekk tuub gu wér, nekkub jullit. Ci loolu nag la Cheikh Islam bindee téereem bu am solo boobu di As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul. Waaw, atu 694 ci la maanaam an Nasir ibn Qalawun ci lañ ko daaneel. Waaw, maanaam ku ñuy wax Qutbuga moo ko daaneel, nekkoon adjoint, dégg nga, mu daw. Waaw, mais reyuñu ko nag. Nga neen tamit kooku ñu naan Mahmoud Ghazan daan ñëwaat ci moom, ndax mooy buuru Tataar bi nga xam ni moom moo dajeek Ibn Taymiya. Neen ci la dugg, neen dugg na ci islam, ndax Tataar yi ay ceddo lañ woon, mais moom dañuy tuub na dugg ci islam, donte duggam ci islam googu dañ gis ni dese naa wér. Nga maanaam kii njëkk a jox Ibn Taymiya izn mu jàngale mooy Sharafuddin Ash-Shafi'i. At moom tamit ci la gaañu 694, te daana pukkarewu bu baax ci le fait que mu gis xam-xam ci xale bi ba jàngale loo ko. Waaw, Sharafuddin Ash-Shafi'i ci la gën a àdduna. Atu 697 Cheikh al Islam, maanaam ndaxte gis nga Tataar yi dañoo garaaw, maanaam balaa ñuy songu benn dëkk dañuy fexe ba ñi la wër ñëpp ñu nekk def seeni allié farandook ñoom. Waaw, bu ko defee bu ñëwee di la songu, kenn du la jàppale. Noonu lañ def nag, di jël di foqati dëkk yi wër Dimashq, dégg nga, ba Ibn Taymiya danaan dem ci jàkka ji di wax, waaw, yéeg ci minbar di wax, di ñaax nit ñi ci jihaad, ñi nga xam ne ay allié lañ ci Tataar yi, ñu xeex ak ñoom. Waaw, dégg nga, ba ki nekkoon buuru Dimashq wala nekk naibu saltana bi Damashq, ndax buur bi Égypte la nekkoon, waaye am na ku ko doon wuutu Damas, jóg pour xeex ak li ñuy wax la petite Arménie. Ah, dégg nga, waaye nit ña amuñu woon ab yitte trop ci xeex, te dañoo xawaloon ragal, ndax te ragal Tataar yi. Dégg nga, ba sax kii yilifoon Dimashq di Qibjaq, Sayfuddin Qibjaq, dégg nga, daal di dem moom féete ca Tataar yi ànd ak ñoom. Waaw, donte di nga gis Az-Zahabi su koy wax si moom, dina wax ni jàmbaar la woon, tagg ko wax yu bari ci moom, mais daal politique a xaw a doy waar. Waaw, mu doon jamono ju jafe. Atu 698 Ci la Cheikh Islam bind téeréem boobu di Alfatawa Alxamawiyatul Kubra, nga xam ni ñu nekk fële xama ñoo ko laajoon ci melo Yàlla yi, ndax boobu coow lu rëy ci di saxal melo yi ni mu ñëwee ci texte yi, ni ko saxabe nan saxale yooyu, dafa tumuranke woon trop quoi. Waaw, moo tax da nga gis bu téere bi, boo xoolee ci introduction bi, da lay wax ne la lan xasala bihi mehanun. Ibn Taymiyya mi ngi ko bindee ay natt yu rëy am na ko ci gannaaw téere boobu. Waaw, di téere bu am solo, amaana dañ ci waxaat bu ñuy wax ci téere yi. Dégg nga, 690 la ko bind, daanaka mooy téere bu njëkk a fës mu bind ko, wax ci sifaat yi, wax bu leere noonu ci. Dégg nga, mu indi coow lu rëy ba ki nekkoon qudaatul xanafiya foofu ca Dimashq di Jalaluddin al Xanafi al Qaadi wax ni day atte Ibn Taymiyya ci li mu wax ci téeram boobu. Ibn Taymiyya lànk ni du comparaître devant lui parce que maanaam amul boobu compétence pour atte ko ci aqida bi, ndax xamu ko sax. Waaw, ki nekkoon naibu saltana boobu féetewoo yilif Dimashq ci jamono yooyu mooy Sayfuddin Jaajaan, nga xam ne ko bëggoon Ibn Taymiyya la, bal taalibeem la woon sax. Moom Ibn Taymiyya la faraloon, Sayfuddin Jaajaan. Dégg nga, ci li mu lànk bañ a taxaw ci kanam qaadi bi. Dégg nga, te nga Ibn Taymiyya, donte buur yi ñi ko doon tëj de, mais ñu ci bari dañ ko bëgg ay, maanaam ñi ko bëggoon lañ sax, wala amoon nañ ci moom benn respect bi. Waaw, mais dañ leen am pression ndax juge yi leen wër, nga xam ne ay Ash'ari lañ, ay Jahmiya, ay mutasawifa, dañ doon def pression seen buur yi ba ñuy jëflante yéen jëflante Cheikh al Islam. Donte lu ci bari sax, ñu ci bari ci ñoom dañu amoon ci moom taqdir, am ci moom respect bu rëy. Dégg nga, kon teewul ci même at bi, ci 14 ci weeru Rabiul Awwal, mooy atu 698, Ibn Taymiyya ne nang mujj na ñang nangoo ñëw, xaadi yi taxaw mu ñëw. Waaw, ndax dañu ko bind nga téere, wax si li nga koy wax, léegi ñu ñëw maanaam def procès. Waaw, kon ñun dañuy def procès. Waaw, mu ñëw comparaître, ñëw taxaw. Waaw, bu mu ñëwee, ñu wax, laaj ko, mu tontu, défendre li mu wax, indi ay dalilam. Waaw, dégg nga, ñu may ko jàmm. Waaw, ndaxte li mu wax kenn mun ci teggi dara. Bal gannaaw loolu bind na, tënk na sax, maanaam parce que ñoom dañ indi woon ay lan, ay intiradat, maanaam lii nga wax indil ko ci ay wax ci kaw, mu tontu wax yooyu, mooy Jawaabul Intiradat alal Xamawiya. Téere bu mag la woon, ne matoon na ñeenti mujallad yu mag, waaye téere boobu dafa sànku, dafa sànku. En tout cas mën naa mi ci yenn maktaba yi, ndax téere Ibn Taymiyya leen rek lañ ci gis, leen rek lañ gis ci téere Ibn Taymiyya yi. Am na yoo xam ne mi ngi ci bibliothèque tubaab yi, am na yoo xam ne amaana mi ngi ci bibliothèque jullit ñi, ay manuscrits yoo xam ne nit ñi découvrir agun ko. Mën na nekk ba nga Cheikh Mahmoud Shakir rahimahullah, am na yu ko tubaab bi mayoon benn anniversaire am na yu ko tubaab bi mayoon ci ay manuscrits Ibn Taymiyya yoo xam ni jullit ñi ngi koy door a gis. Te daan gis bu ñuy gis téereem yi, histoire téere Ibn Taymiyya, xoolal, beneen histoire la, téere Ibn Taymiyya yi beneen histoire la. Almuhim, après ñu may ko jaam mu dem. Waaw, ci même at boobu di atu 698 tamit, nee nañu ci la bind Wasitiya, mooy téere bu ñu bëgg a jàng, al Aqidatu Wasitiya. Ndax téere boobu dafa am histoire, ndax bi nga ko bindee coow xewul, waaye 7 ans après lañ ko indi, sosal ko ci ay sos, créer ko histoire bu rëy. Dañ ko gis après incha Allah. 698 ci la bind tamit alwasitiya, dégg nga. At moomu tamit ci la an Nasir ibn Qalawun dellu si ci pouvoir bi, dégg nga, nanguwaat pouvoir bi, ndax ñàkk na ko ñetti yoon, maam dellu si na ñetti yoon si pouvoir bi, bi mooy ñaareel bi. Waaw, at ma ca topp, dégg nga, di atu 699 nag, ci la nag tataar yi ñëw nag, dégg nga, wut si Cham pour nangu ko, ndax ñoom ñi ngi woon Irak ak Iran. Ñu nag léegi dañuy ñëw jël Cham, ndax boobu Cham maanaam daanaka ci dëkk yu gënoon riche ci àdduna bi la bokk. Waaw, diggante Cham ak Égypte fa la civilisation jullit ñi presque nekkoon ak seen kattan. Mahmoud Ghazan daal di ñëw jublu Cham. Waaw, Ilkhan Ghazan, xam nga wax nañ sànq ni Genghis Khan dafa séddale doomam yi. Am na loo xam ne moo féete woon Faris, Iran, Irak ak yooyu noonu, dégg nga, Orient bi yooyu, ki ko yoroon mooy Tuulooy Xaan. Tuulooy Xaan, gannaaw gi doomam ju ñuy wax Holako Xaan moo ko yoroon. Holako moom moo jur Abaqa Xaan. Abaqa Xaan Moo jur ku ñuy wax Urghun Khan. Urghun Khan moomu mooy papay Ilkhan Ghazan, maanaam ki fekke Ibn Taymiya, ndax xale la woon. Bi mu amee 22 ans la nekk buur. Ah, bi mu amee 22 ans la nekk buur, yëlëf foofu parti boobu ci Tataar yi. Waaw, muy Mahmoud, moo tudde ba Mahmoud Ilkhan. Ilkhan mooy titre bi, Ilkhan la leen di woowee, mooy ñu nekkoon Faris. Ilkhan Mahmoud Ghazan moom moo yilifoon kon foofu di Orient. Moom nag moo ñëw, dégg nga, jub si waa Sham. Waaw, bi mu ñëwee jub si leen, amoon na ministre bu bon bu ñuy wax Rashiduddin Fadlallah, nga xam ni Rafidi la woon, ci Chia yi la bokkoon. Ni ko ñoom Ibn al-Alqami defe woon ci Holako rek, noonu lañ mujj a def, nekk seeni allié, nekk seeni ministre. Ñu ñëw kon, biñ ñëwee, ki nekkoon buur Mamaliki di Ibn Qalawun génn ak waa Sham bi, ñu génn armée bu rëy, jaamarloo ci xare bu siiw bu ñuy wax maarakatu Waadi Xaazandaar. Ah, mi ngi am ci 699. Waaye dañoo gañe jullit ñi, gañe bu metti, duma leen, jàpp ñu bari prisonniers yi, ñu tasaaroo. Waaw, muy tiis wu rëy. Waaw, bi nga xamee ne loolu am na ci atu 699 kon, dégg nga, ci la am ñu jàpp ñu bari ci waa Dimashq prisonnier, mooy Tataar yi ñoo leen jàpp prisonnier, dégg nga. Waa Dimashq dañuy def délégation parce que Mahmoud Ghazan nee na gëm na, Ghazan nee na jullit la. Ah, ñu ne dañuy def délégation dem seeti ko. Waaw, waa Dimashq ñu boole ci délégation ba Ibn Taymiya, ndax Ibn Taymiya ñu bari dañuy xam ci moom benn facette rek la ñuy xam si moom, mooy facette lan côté borom xam-xam bi bindi téere nangam nangam. Mais Ibn Taymiya nit politique la woon, un homme politique bu mag. Waaw, bal côté politique Ibn Taymiya rek am njàng la kese, am njàng la nangam. Ñu def délégation, mooy ñoom Najmuddin Sos Ibn Sasra moo nekkoon qaadi Shafi'iyya. Da nga gisaat ay mbiram digganteem ak Ibn Taymiya, ay mbir yu garaaw, dégg nga. Mais kilifay Dimashq ñoo àndoon dem gis Mahmoud Ghazan. Biñ ñëwee, ñi ngi daje ci weeru Rabiul Awal, 3 fan ci Rabiul Awal ci at boobu 699, fu ñu wax Nabak, dégg nga, ca Syrie. Biñ ñëwee daal, wax nañ ba Ibn Taymiya moo jël kàddu, ñu wax ak moom, ni ko: anta tazumu annaka muslimun wa maaka qaadin wa imamun wa cheikhun wa muaddinuun ala ma balagana wa gazawta fa gazawtana wa abuka wa jadduka kaana kafirini wa ma gazawa bilad al islam wa ma amila alladi amilt aahada fa wafaya wa anta aahadta fa gadart wa qulta fa ma wafayt wa just. Ibn Taymiya ni ko, te gis nga kii buur bu saay-saay la, bu dëng. Waaw, mais mooy woon maanaam sajaa góor gi. Waaw, fitam, waaw, fit bu jéggi dayal woon ci fit. Ah, mu ni ko, Ibn Taymiya ni ko: Yow yaa wax ni jullit nga, yow nee nga jullit nga, yow Ghazan, am nga ànd nga ak sa juge jullit, am nga qaadi boo àndal, am nga imam boo àndal ak ay sëriñ, ay ñu lay noddal ak ñëpp ànd, kon nee nga jullit nga. Ah, dégg nga, ànd ak loolu yaa ngi ñëw xeex ak ñun, xeex ak ñun, te kon say mbokk jullit lañu waroon xeex ak ñun. Et pourtant sa papa mooy Urghun ak sa maam Abaqa Xaan ay yéefar lañu woon. Moo ne xeexuñu ak dëkku jullit ñi, dañoo signé ak ñoom ay lan, ay traité ba pare respecté ko, te ñoom ay yéefar lañ. Yow nga ni jullit nga ba pare respecté woo boobu traité yow. Waaw, lii nga def ni ñoom defuñu ko. Ah, waaye kon da nga jalgati, transgressé. Waaw, nee ñu ci jotaay boobu Ghazan jox na leen am ñam, berndeel leen, ñoom ñëpp ñu lekk. Ibn Taymiya lekkul. Ñu ni ko: doo lekk? Mu ni: kayfa akuluhu min taamikum, kayfa akulu min taamikum wa kulluhu mimma nahabtum min aghnami nnas wa tabaxtumuhu bima qata'tum min ashjari nnas. Mu ni ñam yi nu ma koy lekkee te yéen alalu jullit ñi ngeen nangu? Lii ngeen di lekk du seen alal, alalu jullit ñi ngeen nangu, spolier ko, dagg seen garab yi, moom ngeen toggee seen ñam yi. Man du ma ko lekk. Ñeneen ñi lekk, mais moom lekkul. Dégg nga, gannaaw gi nee nañu Mahmoud Ghazan wax na ko: ñaanal, ñaanal ma, ñaanal ma. Xool lii la ko ñaanal: Allahumma in kaana abduka Mahmoud innama, Ibn Kasir mi koy nettali ci Albidaaya wa Nihaaya, mu ne: allahumma In kaana abduka Mahmud innama yuqaatilu li takuna kalimataka hiya al ulya wa liyakuna addiinu kulluhu lillah fansurhu wa ayidhu wa mallikhu albilada wal ibad. Wa in kaana innama qaama riyaan wa sum'atan wa talaban liddunya waltakuna kalimatuhu hiya al ulya waliyudilla al islaama wa ahlahu faxdulhu wa zalzilhu wa dammirhu waqta daabirahu. Mu ni Yàlla, su fekkee ni sa jaam bii di Mahmoud Ghazan li muy xeex nii da koo def ngir sa kàddu féete kaw, ngir diine gépp ñeel Yàlla kese, Yàlla na nga ko dimbali, dëgëral ko, moom loo ko dëkk yeeg jaam ñi, mu yilif leen, nekk seen buur. Waaye su fekkee ne dafa xeex ngir lan? Wut àdduna, ngir moom kàddu boppam moom féete kaw, dégg nga, mu ni su boobaa ngir mu toroxal tamit lislaam ak jullit ñi, nee na su boobaa kon Yàlla na nga ko toroxal, Yàlla na nga yëngal suuf si ci kawam, dégg nga, Yàlla na nga ko faagaagal yow Yàlla. Waaw, ni nga ñaanal Ibn Taymiyya, ñi ngi nettali, nee ñu góor gi bi mu ñaan ñaan gi, ñoom ñi ngi lëmasoo seen yére yi pour deret ji buñ ko reyee deret ji bañ leen taq. Maa jàpp na ni kii moom dee na ba pare moom. Waaw, Ghazan nga xam ni ku sëqat mu rey la, ku sëqat mu rey la, mu tiim ko di ñaan ñaan gi. Nee na Ghazan di tàllal loxoom naan amin. Moo tax tuuti après la dee, tuuti après bi mu xeexee ak jullit ñi, 2 ans la ci teg dee. Waaw, mën na am ñaanu nit ku baax moo ko dal. Waaw, mais nee na ñoom ñi ngi lëmasoo seen yére, waaw, mais rey ko. Waaw, gis nga moo tax yaaxee, gis nga mën nañu salaf, gis nga gars yi ñi gars yi démocrate ak ñooñu lu ñuy wax, day wax ne yéen ay complice su njiit yi ngeen, mais déedéet. Ah, donte gis sax kaafe la woon, naafeq la woon, mais ahlu sunna bu ñu taxawee ci kanamu njiit, même subha yi ñu jëm a indi naan salaf danaan inkaar alana, boo def fekk njiit bi teew, njiit bi teew, ñu jàkkaarloog moom face à face, waaw, wax ko li ñu koy wax. Waaw, da ngay gis ne ay jàmbaar dëgg lañ. Waaw, ahlu sunna du ñu tim njiit di ko jay mukk. Waaw, dañ koy wax dëgg yoo xam ni ñu ci bari njiit ay jiite leen rey, ñu ci bari ci salaf ci kaso lañu dee mbaa ñu rey leen, tooñ leen, parce que dañoo taxaw ak njiit jàkkaarloo moom wax ko dëgg. Waaw, dégg nga, moo lim Taymiya bi mu ñaanee ñaan gi sawaay naan amin. Waaw, bi mu paree sax nee na ko soo bëggee, comme xaraan la jóge woon te gis nga tataar yi ñoo ne fa dàqoon, nee na sa dëkki bàyyee, soo bëggee ma delloo la ko nga nekk falan nga jiite ko, jox la ko nga yilif ko. Waaw, mu ni bëgguma. Waaw, waaye Ibn Taymiya wutul woon dunya, wutul woon góor. Kaana zahidan, kaana imaman fi zuhd, dëddu àdduna dañ ko gis ci fin wu dundam. Bal Dimashq si boppam su ko neexoon yilif ko. Waaw, dégg nga. Waaw, almuhim gannaaw gi Ibn Taymiya génn na, ñi àndoon ak moom, ñoom Ibnu Sasra di ko nan ko yow tuuti nga rey ñu yow, ah dégg nga, kitta an tuhlikana wa tuhlika nafsak, tuuti nga rey ñu reyale sa bopp. Ni ko yow dootuñu ànd ak yow mukk. Mu ni manit du ma ànd ak yéen mukk. Ñu beru, ku ne dem sa yoon. Moom nit ñi wër ko, teral ko ba muy dugg Sham, ànd nag 300 personnes. Ibn Taymiya ñu yéeg seen fas, defal ko parade, dégg nga, ndax ndam lu rëy li nga xam ni defal na ko islam ca bis boobu. Te xam nga leen taxoon dem mooy prisonniers yi jàpp ñu bàyyi leen. Ñu bari si prisonniers yi bàyyi nañ leen, ñu bari fexe na ba libéré leen ci tataar yi. Dégg nga, ñële nag ñoom bere woon tataar yi bi Ibn Taymiya demee, tataar yi dañoo génn kojaat leen, duma leen, nangu seeni alal. Waaw, nangu seen alal, ndax gis nga sa noon boo wonee kii rek du la respecté. Waaw, boo ko wonul sa fierté rek du la respecté quoi. Waaw, du la respecté. Moo tax ñee dañ leen dabaatal, nangu seen alal. Ibn Taymiya rek dañ kenn def ko dara, dañ ko escorté, paradal ko ba Sham. Waaw, muy bisu ndam lu rëy li ko Ibn Kathir waxee ak muarrixuuna yi, ah, fi nga xam ne moom mooy Sham. At moom ba tey fitna yi jég, maanaam wàññikuwul, ah, ba benn weer rek après loolu presque jàppaat nañ ñu bari ci waa Sham, ndax tan mongol yi ñu ngi nekk sa dëkk ba di yàq. Bal doon nañ jéem a dem. Ibn Kasir nee na ci Bidaaya wa Nihaaya, xam nga am fu ñuy wax Qalaatu Dimashq, benn forteresse la boo xam ne Ibn Taymiya sax fa lay mujj deewee, fa lañ ko tëj ba mu dee. Maanaam mongol lañ ko bëggoon nangu, ki ko gardé woon nag ñu tëj ko, mu tëju foofu, ngànnaayu dëkk ba yëpp mu tëjaale ko. Waaw, alal ji nag dinañ ko bàyyee, alal ji sàcc nañ ci ay 3 millions 600 mille ci dirham ci dëkk ba, mais ngànnaay gi yëpp da ko dañoo tëjoog moom ci forteresse bi Qalaatu Dimashq. Léegi Xam nga waxoon ne sànq Sayfuddin Qibqaj moom moo nekkoon amiru Sham, après mu dem far ci Mongolie, après moom la Mongolie jël jox ko Sham, mu yilifal leen ko. Dégg nga, moom moo doon ñëw nag di jéem a naxante pour nangu qal'a bi. Dégg nga, Ibn Taymiya yónnee ca ka garde forteresse bi ni ko maanaam bu leen ko jox mukk, donte benn xeer kese ci des sax bu leen ko jox. Waaw, dégg nga, ni ko law lam yabqa fiha illa xajarun fala tusallimhum dalik, bu leen ko jox, bu doon benn xeer fa des bu leen ko jox. Waaw, mu ñu taxaw résister jàmmaal ak ñoom. Waaw, ba mujj ca at moomu di atu 699, dégg nga, fekk ñi ngi dégg tamit ni maanaam bi ñee nekkee fële ca Dimashq di rube foofu, Ibnu Qalawun mi ngi bëgg a jóge Égypte ñëw pour ñëw dimbali waa Sham. Waaw, nit ñi dégg xibaar yooyu bëgg ci lool. Cheikh Islam génn ànd ak ay àndandoom, fekk débauche bu bari am na fa, ndax jullit ñi saa bu leen yéefar yebee rek mooy bàyyi leen seen diine. Dégg nga, Sham mi ngi meloon ni bari ay baar, bari ay këru jigéen ñu taxawàllu. Ibn Taymiya ànd ak ay naat ay kiyam wër toj yooyu yëpp. Waaw, toj këru naankatu sàngar, naanukaay sàngar rek, taxawàllukat yi yëpp mu toj ko. Waaw, at boobu tamit génn nañ ak ki nga xam ne moo nekkoon ci jamono yooyu yilif Sham, mooy Jamaluddin Aqush al Afram, ànd ak Ibn Taymiya ñu génn ci yenn dëkk yu jege Sham nga xam ne dañuy dimbalanteeg tataar yi ñu dal seen kaw. Ci atu 700 safar tataar yi dellusiwaat Sham, mooy kon ca déwén sa. Dégg nga, maanaam ñu dégg nit ñi dégg ni tataar yaa ngi bëgg a ñëwaat si dëkk bi songaat ko. Waaw, nga gis nit ñi di daw di génn dëkk bi. Waaw, moo Ibn Taymiya nu mu def ay brigade la def, maanaam àndandoom yi la wax ñu dem ci frontière dëkk bi koj nit ñi, ku bëgg a génn daw ñu delloo si la ci biir. Waaw, ku bëgg a daw génn dëkk bi ñu koj la. Waaw, te dem leen ba ka jiite woon dëkk ba moo doon ñaax nit ñi naan leen ku fi des da ngaa xaru, daw leen génn. Waaw, di ñaax nit ñi, di leen encourager pour ñu génn Dimashq. Waaw, Ibn Taymiya di yónnee ñi koj nit ñi di leen delloo si ci dëkk bi. Waaw, ña nga di leen ñaax ci jihaad ci yoon Yàlla. Waaw, après ñu yónni ko mu dem Égypte, ndaxte su nga Sham armée new foon daanaka. Waaw, ba ñuy génn sax 5000 lañ, te 5000 ba ñëpp duñ ay militaire. Am na ñoo xam ni dañuy recruter ci nit ñi rek. Xam nga 5000 bariwul, te tataar yi ay junni junni dul jeex lañ. Ñu yónni ko Égypte nga xam ni fa la armée ba nekkoon, fa la doole ja nekkoon, fa la Ibn Qalawun nekkoon, Ibn Qalawun an-Nasir. Ñu yónni Ibn Taymiya mu dem fa pour wax ak moom, pour mu ñëw dimbali jullit ñi Sham. Dégg nga, Ibn Taymiya bi mu ñëwee ak Ibn Kathir nee na dañu ko law quddira annakum lastum xaakima Sham wala mulukahu, antum lastum xukkaama Sham wala mulukahu wastansarakum ahluhu wajaba alaykum nasru fa kayfa wa antum xukkaamuhu wa salaatinuhu wa antum mas'uluuna anhum. Ña nga mu ni ko, mu ñëw ni ko yéen, maanaam ni ko yow yéen Ibn Qalawun, yéen maanaam bu fekkoon ne sax yéen yilifoo leen Sham, nekkoo leen ay njiitam, mais seeni mbokku jullit lañ. Way ni stansarukum fi diini fa alaykum nasr. Sa mbokku jullit buñ koy ñàkk néewal doole, bu la ñaanee ndimbal da nga war a ñëw dimbali ko. Kon même su ngeen yiliful woon Sham, su leen jullit ñi ñaanee ndimbal da ngeen war a ñëw dimbali leen. Ana naka nag yéen a boole Égypte ak Sham yilif leen? Waaw, dégg nga, noon yi ñëw di dal seen kaw, ngeen bëgg a toog di seetaan. Waaw, dégg nga, nangam nangam wax Ibn Qalawun wax ni ko li dee woon ca xare daaw ba nangam nangam nangam. Waaw, ba daal mujj koo dig, ndax Ibn Taymiya toog na 8 fan Égypte, toog na 8 fan Égypte di ñaax nit ñi si ñu génn ñëw Sham xeex ak nit ñi, xeex ak tataar yi. Gis nga sonn ci loolu lu mu ci daj. Waaw, dégg nga, mu daal di ñëw Égypte, Sham, ñëw bégal nit ñi ni leen waa Égypte dina ñëw dimbali si leen. Far Yàlla dogal nag tataar yi ci at boobu di atu 700 dañoo décider dellu. Waaw, nee nañ ca voyage am boobu Égypte, voyage bu njëkk boobu, ci la daje woon nag ku ñuy wax Abu Hayyan al Andalusi, borom tafsir boobu al Bahrul Muhit, di borom xam-xam bu mag. Gis Ibn Taymiya yéem ko, mu tagg ko tagg yu garaaw, tagg ko tagg yu garaaw.
Waaye gannaaw gi mu gis Ibn Taymiya radd Sibawayhi, te gis nga moom day parparloo ci Sibawayhi. Mu gis Ibn Taymiya radd Sibawayhi, mu mer, bind ay bayt di xas Ibn Taymiya, waaw, ndax parparloo. Léegi atu 702 ci la Tataar yi ñëwaat nag, waaw, ñëw nag pour doggali Sham, waa Sham ak Égypte yëpp boole ko benn yoon maasale. Waaw, ci la nag umara yi nekkoon Égypte yëpp génn. Waaw, dégg nga, muy ñoom ki nekkoon amir di Ibn Qalawun, Salar, Izzuddin, Aybak Alxazandar, ak ñoom Bebars, Aljashankir, Ruknuddin Aljashankir ak ñu mel ni ñoom, dégg nga, di kilifa yi. Kon daal di génn ak 200 000 armée, xam nga armée bu mag la, ànd ak 200 000 ci ay nit ñëw. Ñi ngi dajeek Tataar yi fu ñuy wax Shaq Hab. Shaq Hab dañ ko woowee tamit maarakatu Marji Suffar. Waaw, ci atu kon ci weeru koor la, weeru koor ci atu 702 ci gàddaay gi, bal 2 fan ci weeru koor ci la xare ba tàmbal. Na xare na 3 fan, te xare ba duy bëccëg rek, mais bëccëg guddi yëpp danoon xeex. Waaw, Ibn Taymiya ci xare bi ci la doon wax naan: "Innakum fi hadhihi l karra mansurun, wallah." Mu ni war naa ci Yàlla ni bi yoon da ngeen di gañe Tataar yi. Waaw, ci lañ ko wax ne ko: "Qul, qul insha Allah." Ni ko waxal insha Allah. Mu ni: "Aquluhu taxqiqan la taaliqan." Mun dama koy dinaa ko wax de, maanaam dinaa ko wax ngir dëggal loo xam ne day am rek, ndax maanaam nekkul ni damay sikk sàkk ni mën naa am wala du am, déedéet, wala bu déedéet. Waaw, waaye comme da ngeen ma sës, naa ko wax. Da ngay gis yenn xulookat yi, ñi nekk ci internet bi di xuloog ibaadu yi, lu ñuy wax danaa yéen da ngeen di tere ko xam xayba woote waxee, mais Ibn Taymiya day woote xam kumpa. Masakin, Ibn Taymiya woote xam kumpa yi firaasa la, firaasa. Waaw, gis nga Ibn Taymiya ni mu càmbare affaire Tataar yi, jàngat nat. Waaw, moo tax mu waat ni bi yoon da ngeen di gañe. Waaw, weeru koor la woon, mu fatwaal nit ñi ne nañuy dog, nañu dog lekk. Moom ci boppam mu yor lekk di lekk, ñëpp di ko gis ci bëccëgu weeru koor, di ñaax nit ñi ñu dog seen koor ngir am kattan mën a xeex ak Tataar yi. Waaw, muy maarakatu Shaq Hab. Kon 2 at la gannaaw wala 3 ans gannaaw xare bu metti bale ñu leen duma woon, muy Xazandar, waa di Xazandar. Dégg nga, ñu génn kon foofu ñu wax Shaq Hab, jullit ñu génn, buur bi ni Ibn Taymiya mu génn, mu ni day génn kay. Waaw, mu ni man kay damay génn, waaye nag ci sama drapeau aw nit lay nekk. Waaw, kon waa Sham lay nekk seen drapeau, ndax fa la dëkk. Dégg nga, te sunna mooy nit ki buy xeex, drapeau ay nitam seen suufu drapeau lay génn. Dégg nga, doon na wax nit ñi naan leen: "Ida raaytumuni fi dalika al janib wa ala rasi al mushaf faqtuluni." Maanaam ndax nit ñi dañu amoon shubha, parce que Tataar yi nee nañu ay jullit lañ, nee nañu ay jullit lañ. Ñu ni kon ñun nan la ñuy xeex suñu moromu jullit? Ah, Ibn Taymiya ni leen dafa mel ni rek ñi doon xeex ci xawaari ji ak Ali, noonu nga leen di def. Nga xam ne ñoom dañ jàppoon ni Ibn Taymiya dañ takfir, parce que dañu def tabdil, ñoom dañu def tabdil, dañu jël lan atte Yàlla soppi ko ba pare ni lii mooy atte Yàlla, ni mu ko waxee ci place yu bari. Kon ay yëfar lañ. Mais xam nga nit ñi la mën na leen bañ a convaincre si loolu, parce que ñu ngi leen di gis ñuy julli di keeg yooyu. Mu ne leen da ngeen di jàppe comme xawaari ji rek. Xawaari ji, Yàlla dafa, yonent bi dafa dikk ay yool ku xeex ak ñoom, parce que jëm mbooloo jullit ñi ñoo amoon dëgg. Kon Tataar yi noonu la ñu mel. Waaw, amuñu dëgg si mbooloo jullit ñi, te ñoom dañuy ñëw, ñoom Tataar yi, di inkaar ci jullit ñi ay bàkkaar yu ñu def, alors que ñoom def na lu gën a garaaw, mooy dañoo soppi atte Yàlla. Kon dañuy def leen kufr akbar. Waaw, noonu daal la wax ak nit ñi ba wax leen ni man sax su ngeen ma gisee ma taxaw fële ca Tataar yi féete ak ñoom, rey leen ma. Même su ma yoree kaamil sax rey leen ma, su ma yenn woon ab kaamil sax rey leen ma. Waaw, dégg nga, ki ñu doon wax sànq nag di Sayfuddin Qibjaq, xelam dellusi na ba mu ñëwaat ci jullit ñi après, avant xare boobu. Moo tax xare boobu ci jullit ñi la faroon. Ñu xeex xeex bu njëkk bi ñu tàmbalee, maanaam li ñuy wax aile droite bi, Tataar dañ ko songu, dominer ko, dominer ko ba yaakaar sax ni jullit ñi daw nañu, ndax dafa lëndëm. Après ba ki nga xam ne moo nekkoon généralu kii, ndax Ghazan ñëwul, général la mu yónni. Waaw, Mahmoud Ghazan, dégg nga, ñëwul, mais général am bu ñu wax Qutlusha la yónni, mu jiite armée ñëw. Mu daw yéeg ci kaw montagne ba xool, ci la gisee nag, dégg nga, ni aile gauche bi dara laalu ci dara. Waaw, nekkat armée bi c'est intact. Waaw, dégg nga, mais ci guddi gi généraux yi wax nit ñi bu ñu wàcc seen fas yi, nañu yéeg seen fas yi, dégg nga, continuer xeex ak ñoom. Waaw, xeex bi def na 3 fan, ba ca ñetteelu fan ba ci lañu leen dëpp, dégg nga, duma leen, dàq leen, dégg nga, daal di am ndam lu rëy. Waaw, ndam lu rëy ci tataar yi. Te gannaaw ndimbalu Yàlla, amul sikki sàkka ni cheikh bi am na ci dawr bu rëy, am na ci rôle bu rëy bu mu joué ci ndam lu rëy loolu. Waaw, dégg nga, loolu atu 702 la ci weeru koor. Dégg nga, atu 703 ci la Cheikh Islam bind risala boobu ñuy wax Risalatul Qubrusiyya, mu yónnee ko ku ñuy wax Joan le Jublé, moo nekkoon le roi croisé. Xam nga croisade yi wax na ni ñàkk nañu foofu ñu wax Acre, nga xam ne foofu la ñu mujj, moo leen mujj am ci Orient. Seen buur ba, dégg nga, ñu ko wax Joan de Jublé, après dafa daw làqatu fu ñuy wax Qobros, mooy Chypre, ci dëkku Europe yi la nekk noonu. Chypre fa la daw làqatu. Ibn Taymiyya nag bind ko lettre, waaw, di dagg, di da di maanaam di ko di leen dajji. Waaw, dégg nga, lettre boobu mu ko bind, da ko ci wax ñi julli ñin jàppoon ñoom croisade yi, na leen libéré. Waaw, wala bu leen libéré wul sax, ñu tere ñu yor leen yor bu rafet. Ndax gis nga chrétien danañ force jullit ñi ñu tubbi force, nekk ay chrétien force. Waaw, moo tax bu nee fi di jàngale ñi histoire. Waaw, Mahmoud Ghazan kon 703 la gaañu. 703 mooy benn at rek, gis nga, gannaaw xare boobu nga xam ni dañoo dume armem gañe ko. Waaw, atu 704 rajab, dégg nga, Cheikh Islam bind na di radd yenn sëriñu su fenke yu sànku di parparloo ci Ibnu Arabi. Ah, dégg nga, dem na fa maanaam masjidu Naranj, fekk fa benn xeer buñ fa defoon di ko sellal, di ca barkeelu, mu toj ko. Waaw, dégg nga, toj ko. Dem maanaam daal, waaw, ndax gis nga day populaire. Ibn Taymiyya héros de guerre la. Waaw, mooy nii dañ ko bëggoon. Moo tax sax daawul yàgg ci kaso yenn yàgg yi, dégg nga. Waaw, rafidi yi doon dimbali tataar yi, am na yenn kuréel yi jàmmal nag ñoom, mooy Kasruwaan, ñu nekkoon Kasruwaan, dégg nga, ngir lan? Ay warkat lañu, à tout instant mën nañu coaliser waat ak tataar yi ci kaw jullit ñi. Waaw, dégg nga, gannaaw gi maanaam am na benn kuréelu sufiyanke ñu wax Ahmadiyya ca Damasq. Ñoo dem ci al Afrab. Al Afrab moo nekkoon yilifoon foofu Sham, dégg nga, ñu kalaame boole kook Cheikh al Islam. Waaw, ñu daje publiquement, ñu boole leen, dégg nga, ñu taxaw jaamarloo. Waaw, mu radd seen lënt yëpp. Waaw, jaxase leen. Waaw, loolu atu jumaadal awwal la wala jumaadal ula la, ci 9 jumaadal ula ci atu 705 loolu am. Waaw, waaye gis nga dafa ci jamono ji nag ci la suufenke yi jóg di jéem a jaxase Ibn Taymiyya ak njiit yi quoi. Surtout am na ko doon wax Nasruddin al Manbiji, suufiyanke bu sànk la woon, doon woote wahdatul wujud, maanaam topp Ibn Arabi bëgg. Waaw, Ibn Taymiyya dal ci kawam dal yu graw. Waaw, ba ñu kalaame ko, kalaame kalaame ba ñu daal di woox Ibn Taymiya mu maanaam ay mbooloo borom xam-xam daje, ñu laaj ko ci pas-pasam. Waaw, ak ay lettres yoo xam ne ko bindoon yónnee ko Égypte, dégg nga, maanaam nit ñi daal di sulliwaat wasitiya ba aqida wasitiya ñëw, dégg nga, wax ci seeni wax, sos seeni sos. Waaw, ba ñu dajale borom xam-xam yi Dimashq ya, ñu jàkkaarloog Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya si boppam bind na benn risaala di ko di nettali la fa xewoon. Waaw, dégg nga, ndax sifa li ñuy wax sifaatu sifa li ñuy wax sifaatul xabariya ak sifaatul ixtiyaariya, dégg nga, ci moom lañ jël di wane Ibnu Taymiya day wutal borom bi yaram, anthropomorphiste la, indi ci coow lu rëy. Waaw, ñu sonal ay taalibeem, di leen toroxal ak yooyu. Waaw, ba amir bi absenté, koo nga xam ne mooy Najmuddin Ibn Sasra, Ibnu Sasra moom Ibnu Taymiya ñoo àndoon ca Mahmoud Ghazan. Waaw, dégg nga, ak beneen mbooloo, waaye Ibnu Taymiya rek la bañoon. Ci la profité, moo nekkoon juge bi, moo nekkoon qaadil quda, ah, lu mel ni rek genre ministre de la justice wala président cour suprême moo ko nekkoon. Dégg nga, ci la gaawantu daal di profité jàpp Abul Hajjaj al Mizzi, tëj ko. Abul Hajjaj al Mizzi mooy sëriñu Ibnu Kathir, doon xaritu Ibnu Taymiya, doon taalibeem tamit, donte ñoo maase daanaka. Ah, mu bind Tuhfatul Ashraf, di borom xam bu mag, ah, doon salafi tamit. Ñu profité fexe ba jàpp ko, tëj ko. Waaw, Ibnu Taymiya bi mu yëgee loolu dafa dem ca kaso ba génne ko. Waaw, gis nga nag nit ñi mën na xool yi ni la waa, mais Ibnu Taymiya du woon rek kii simple nii, déedéet. Ibnu Taymiya dafa amoon beneen personnalité, amoon beneen personnalité. Moo tax mu dem ca kaso ba génne ko, ba buur qaadi bi Ibnu Sasra waat ni fase naa sama jabar yépp su dee waa ji delluwaatuma ko ci kaso bi. Ba nit ñee ñëw ci jama al Mizin baab ko ni ko demal dugg ci kaso bi rek génnaat balaa muy fase ay soxnaam, nangam nangam nangam, coow lu rëy. Waaw, atu 705 ba tey ci Shaaban, 7 Shaaban, ñu dajalewaat Ibnu Taymiya, ñu dajalewaat boroom xam-xam yi, ñu taxaw ak Ibnu Taymiya, taaj ko, laaj ko pas-pasam. Waaw, ñu ñëw ca go, maanaam ki yilif Damasq, dégg nga, ñu toog débat, coow lu rëy. Ibnu Taymiya saa saaxee leen. Waaw, parce que góor gi moom koy fee ngay toll di wax la ngay wax, mais toog mu jàkkaarloo yow da lay damate comme kenn xamul. Waaw, ba Ibnu Taymiya dafa leen saax saaxee foofu ci kanamu amir bi, ba Ibnu Sasra dafa gedd démissionné. Waaw, démissionné, bàyyi Ibnu Taymiya, ñu bàyyi ko mu dem. Waaw, parce que li mu wax défendre na ko, layal na ko. Waaw, kon ñetti jotaay am na ci Wasitiya boobu ak pas-pas Ibnu Taymiya. Wasitiya bi ñu bëgg a jàng, defal nañ ci Ibnu Taymiya ñetti jotaay, mu toog ak ñoom, damat leen, damat leen, damat leen, ba juge ba gedd bàyyi démissionné. Waaw, gannaaw gi, ay fan gannaaw gi, ci la buur bi delloowaat Ibnu Sasra mu nekkat qaadi. Waaw, waaye nag ni leen Ibnu Taymiya ba leen jàmbur, pas-pas bu wér la am. Waaw, parce que pas-pas ahlu sunna wal jamaa dafa dëppook awaam yi ñi jàngul dara, dafa dëppook ñoom. Waaw, wutiwul ak xel li ñu koy waxee, déedéet, mukk. Waaw, moo tax buur bi, ah, ci awaam yi la bokk rek, ne leen ki deful dara, kii li leen wax nii lu wér la, ba leen jàmbur. Waaw, gannaaw loolu kon ñu daal dem Égypte. Waaw, maanaam weeru koor, maanaam buur bi, ndax ñi ngi dem ci buur bi sex noppam, surtout gis nga ki nga xam ne mooy Ruknuddin Baybars al-Jashnakir, ah, dafa bañal Ibn Taymiya parce que ñi ko waroon nekk ay confident ak ay juge am ak yooyu, dégg nga, ay noonu Ibn Taymiya lañu woon. Yàq darama, yàq daram ba moom mu nekk noon bu rëy ci Ibn Taymiya. Waaw, moo tax dañoo bind lettre ni ko na ñëw Égypte, na jóge Sham, dégg nga, ñëw Égypte. Waaw, loolu Ramadan la 705, ci weeru koor woowu, ci fin koor gi, 22 Ramadan, ci la dem ànd ak ay frère am muy Sharafuddin ak Zeynuddin, ñu dem fi nga xam ne mooy Égypte, ànd ak tamit Ibn Sasra mu topp leen, fekk ñu dem Égypte. Dégg nga, ñu daal di daje fële ca Qahira, ah, Salaar teew, Baybarsul Jashnakir teew, ak ñeenti xaadi Égypte yi, xaadi Maliki yi, Xanafi yi, Xanaabila yi ak Shafii yi teew. Waaw, ñu ni Ibn Taymiya day wutal borom bi yaram, day nurule yàlla ak jaam ñi, wala kadib, dégg nga, ndax istiwa al arsh boobu. Waaw, moo tax ixwa en xeeda bi lu cher la côté borom xam-xam yi quoi. Waaw, moo tax dañ ko war a fonk, dooy caaxaan. Waaw, maanaam da ngeen gis seen téere yi rek, ngeen jàpp ne dañoo tiim seen kaasu ataaya di naan di bind, déedéet. Waaw, déedéet. Waaw, ay coono yu rëy leen jural, ay fitna yu rëy leen jural seen dund. Waaw, dégg nga, ñëpp toog. Waaw, istiwa al arsh, borom dafa féete kaw arsh, ah, ñu wax lu leen neex. Waaw, may ñu ko sax mu tontu. Waaw, ñëw atte ko, yaa def nga bàkkaar, condamné ko. Waaw, tur bi da ngeen ko jàpp noonu, sunna yi baax na ñu xam leen, donte tekkiwuñ dara nag. Mu ñi mooy Zeynuddin Ali ibn Maxluuf al Maliki. Kooku Ibnu Taymiya la gënoon bañ Iblis xanaa. Ibnu Taymiya la gënoon bañ Iblis.
Ku bon, xabis hada rajul, mën a wax lu dëgg quoi. Waaw, ah, ndaxte moom maanaam tariqa Chaziliya la nekkoon. Waaw, dégg nga, nekkoon xaritu Jamaluddin Nasruddin al Manbiji tamit, nga xam ne moom it wax nañ ni suufiyanke la buy wax wahdatul wujud. Waaw, suufiyanke la buy wax wahdatul wujud, bañ maam leen boole gën leen lëkkale mooy seen mbañeel si Ibnu Taymiya, dégg nga. Waaw, ñu condamné ko ni kii dafay wutal Yàlla yaram, pas-pas bu bon lay indi, wuteeg pas-pasu jullit ñi, daal di koy yóbbu kaso. Mooy bi mooy premier kaso Ibnu Taymiya. Ñu ko tëj kaso 26 Ramadan ci atu 705 Égypte, ca Qahira. Mi ngi tombeek 11 avril 1306 ci lañ ko jëkk a tëj kaso, dégg nga, moom ak ñaari frère am yi, ndax moom dañuy ànd ak moom, waaw, bokk ak moom pas-pas ak lépp. Waaw, dégg nga, ñu jàppaleen tëj foofu ca Qahira. Waaw, dégg nga. Naam, kon boobu la njëkk a tëj Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. Waaw, ñu tëj ko Ramadan, dégg nga. Ibnu Sasra moo ko toppoon, ñëw fekk si ko, dégg nga. Bu mu ñëwee ñu condamné Ibnu Taymiya, mu jël lettre ba delloo Égypte, delloo fële, delloo Sham. Ñu dem ca jàkka ju mag ja, jumaay Umaya, Banu Umaya, liir fa benn lettre di wane daal Ibnu Taymiya yéefar la wala nit ku bidaa la, gëmuli jullit ñi gëm, nangam nangam. Liir ko ca kaw, def ko benn déclaration officielle. Waaw, moo tax yii di ixwa du yu bees yi war ñu yem quoi. Waaw, kay yëgle ca dëkk ba, déglu leen, jàmm la, wër ca dëkk ba yépp wax ko. Waaw, yemuñu ca, ñu xool ñi taalibe Ibn Taymiya yi ci Damas, ñu commencé di leen fitnaal, bal dañ lay woo ay seede teew, ay seede ñu indi la. Bu ñu soupçonné ni yow mii da nga xaw a gëm li Ibn Taymiya gëm wala da nga ko daan topp, da ngay déglu darsam, ñu indi la ay seede teew, nga di dañ naa ba set wecc ci Ibn Taymiya. Boo ko deful ñu ñax la, dóor la ci kaso bi. Waaw, di leen persécuté, di ko def Damas, di ko def Qahira. Waaw, buur bi nga xam ne mooy Salaar, nga xam ne dafa bëggoon Ibn Taymiya nag, ndeysaan, ne nga dajale na ay borom xam-xam yu bari. Ibn Taymiya amuloon problème ak borom buur yi, mais borom xam-xam yi la amuloon problème. Waaw, mais nag borom xam-xam yi ñoo nekkoon juge yi, ñoo nekkoon conseiller yi, moo tax ñu daan puus buur yi ñu koy jàpp di tëj ak tijji. Dégg nga, yónnee nañ nit pour mu génn ci kaso bi ñëw wax ak ñoom. Ibn Taymiya ni waxuma ak yéen, débattre ma ak yéen. Ki ñu doon yónni di al Taybarsi, dégg nga, amirul Taybarsi, tuuti Ibn Taymiya dóor ko sax. Ibn Taymiya dafa tàngoon nag loolu ci boobu ko laay. Ibn Taymiya amoon na defa, am na defa kay kaana xa dafa tàngoon jër, xidda bu tar la amoon. Loolu defal la si moom nag, ndax matul woon nag. Donte Zahabi nee na da doon njar taraayam boobu ak xelm. Waaw, mais tuuti mu dóor ko, kooku amir la de, tuuti mu dóor ko ni ko boo fi ñëwati. Waaw, dégg nga. Waaw, te lépp Salaar da ko doon def pour am prétexte pour libérer ko. Waaw, dégg nga, ñu yor ko fa détention bu metti, wax dëgg, condition yi vraiment neexul woon. Waaw, Salaar mujj na woowaat Ibnu Maxluf moom nga xam ne moo gënoon tar noonu si Ibn Taymiya. Dégg nga, Sharafuddin ak Zeynuddin tamit ñëw, ndax Ibn Taymiya nangul ñëw ngir jubóole leen quoi, ngir jubóole leen. Dégg nga, ñu waxtaan lu ngeen juyoo. Sharafuddin moo génn ñëw wax, mais saax saaxee leen. Waaw, moo tax li nga Sharafuddin mi Abdullah Ibn Taymiya moom rek am Ibn Taymiya la moom kese. Waaw, moo tax dafa ñëw jaxase xaadi yi. Waaw, amuñu lu ñu wax. Ci atu 706 Dul Hijja 28, dégg nga, maanaam gouverneur bi di al Afram lire lettre bi ko Ibn Taymiya bind ci kaso bi, dégg nga, tàgg Ibn Taymiya. Waaw, atu 707 Badruddin Ibn Jamaa al Kinaani moo bind Tazkiratu Saami Mutakallim. Gis nga, bokkoon na ci juge yi doon juge Ibn Taymiya, parce que moom Ash'ari la woon nag. Ibn Jamaa Ash'ari la. Waaw, donte wax dëgg tane woon na ñeneen ñu bari nag quoi, mais Ash'ari la woon. Ñëw ne ci kaso bi pour niqaas ak Ibn Taymiya. Waaw, waaye génnul kaso. Waaw, nga waaye daal al Amir Salaar moo ci dox dox ci dox ci dox ci ak ku ñu wax Xusaamuddin Muhanna Ibn Isa, ñu dox ci dox ci dox ci ba mujj daal buur bi daal di signé ni nañ génn Ibn Taymiya ci kaso bi. Loolu 23 la Rabiul Awwal.
Ci atu 707, muy 21 septembre 1307. Waaw, kon Cheikh al Islam def na ci kaso bi daanaka at ak genn wàll, presque 18 mois def na ko ci kaso bi Égypte. Dégg nga, biñ ko génnee mu commencé di jàngalewaat. Waaw, jàngale mu siiw, ndax xam na ne ñi koy tuumaal dañuy yàq der rek, mais mu ñoo teg ci deram lu leer. Waaw, dégg nga, am na ñaari noonu yu tar yu amoon ak Égypte. Kenn ki ku siiw la, mooy Ibn Ataillah al Askandarani. Kooku taalibe Abul Hasan Chazili la woon, su kii ku ñu bëgg la, ñaari baat yu wax tudd ko, ak Karimuddin al Amuli. Dégg nga, dañoo manifester ànd ak nit ñi, yooxu coow, ndax lan? Ibn Taymiyya da leen di radd seen cànkute yi. Waaw, maanaam def bruit bu bari. Waaw, wane ni kii waa ji day indi instabilité ci dëkk bi. Waaw, dégg nga, ba Badruddin Ibnu Jamaa moo nekkoon qaadi Shafiiya Égypte, mu convoqué Ibnu Taymiya. Waaw, laaj ko lu mu wax ci shafaatu nabi alayhi salaam, ramo yonent bi alayhi salaam, lu mu wax ci ñaan ndimbal yonent bi gannaaw bu mu génnee àdduna, al istighaatha bi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mais moom borom xam-xam la, Badruddin borom xam-xam la, xam ne Ibn Taymiya li mu wax kenn mu ci teg dara, mu bàyyi ko mu dem. Waaw, waaye nit ñi bàyyi ñu Ibn Taymiya di yónnee ay plainte, di kalaame, di coow, di kalaame, di kalaame, ba mujj Ibn Taymiya dañu ko tànnal, tànnal, di tànnal: bu la neexee ñu def la résidence surveillée fii ci Iskandar, ñu yóbbu la Iskandar, mooy Alexandrie, génne la Qahira, wala nga dem Damas, wala fii bu dee Caire ñu delloo la ci kaso bi. Dégg nga, Ibn Taymiya ni delloo ma ci kaso bi. Waaw, nga daana wax ni maada yasnau bi ñii la, luñ ma mënal, mënaluñ ma dara, ni xabsi xalwa, su ma tëjee kaso damay wéet. Waaw, wéet, maanaam am temps libre, tafakkur, tadabbur ci alxuraan, wéet ak sama borom, fuglu wante. Suñ ma génnee ma def seexa, ma def tourisme, xam àdduna bi. Suñ ma reyee ma nekk muy shahada. Waaw, moo tax mu daan wax naan jannati fi qalbi, waaw, sama àjjana mi ngi sama xol, mënuñ ma dara. Gannaaw gi ñu maanaam taalibe mi ñoo fexe bàpp ko, ni ko nañ dem Damas rek, ba mu nangu. Ba muy génn di dem ba ci yoon bi ñu koj ko, indiwaat ko Qahira, ndax Ibnu Maxluf moo wax ñu dellusi ko Qahira. Dégg nga, ñu ñëwaat dajawaat ca Badruddin Ibnu Jamaa al Qaadi, ba coow li bari, ba Ibn Taymiya joxaat leen boppam, lu leen neex def leen. Dégg nga, ñu jël ko daal di koy tëjaat. Waaw, dégg nga, ba kaso ba da ko mujj defaat daara, nga tëjaat nañ ko. Kon Ibn Taymiya quelques jours rek la def, ñu tëjaat ko. Gannaaw gi maanaam Ibn Nasir al Qalawun daal di ñàkkaan nguur gi ñaari yoon. Waaw, Nasir Ibn Qalawun ñàkkaan nguur gi ñaari yoon. Dégg nga, Baybars Jaasankiir nag nekk buur bi nag, te moom dafa bañal Ibn Taymiya, moom ci buur yi bañal Ibn Taymiya la bokkoon moom. Waaw, dégg nga, Ibn Taymiya da doon wax ni buur bu bon bii di Jaasankiir léegi mu daanu. Waaw, léegi mu daanu, mook sëriñam bi di Almanbiji. Waaw, nga xam dafa gëm wahdatul wujud. Dégg nga, Baybars jël Jaasankiir, jël Ibn Taymiya Qahira yóbbu ko Iskandar, Alexandrie. Dégg nga, mu nekk fa daanaka, nekk na fa daanaka 6 weer. Waaw, am na sax ñun dañ ko doon bëgg a rey ci yoon bi, allah alam. Waaw, taalibe mi fekk ko foofu. Waaw, dégg nga, Baybars yemul ci Ibn Taymiya, dafa topp toppaatal ànd na Ibn Taymiya ak ay am di jaamam, di leen xoñoñal. Waaw, dégg nga, ba atu 709, dégg nga, ci la Ibn Nasir ñëwaat ci nguur gi. Waaw, kon Ibn Taymiya da leen digoon, Yàlla def na ko. Néew nag dafa xam kumpa, mais firasa ak seetlu ñaar yooyu bokkul. Ci la Yàlla dëppale ko. Dégg nga, ci la Yàlla def loolu am. Waaw, bi nga xamee ni Ibn Nasir ñëwaat na ñetteelu yoon ci nguur gi ci 2 ci Shawwal 709, dégg nga, ci la jàppalu bay al Jasankiir daal di koy ñu xoj ko, rey ko. Waaw, jàppalu Salaar tamit, xiifal ko ba mu dee. Waaw, dégg nga, Ibn Taymiya nag daal di dellu kon Qahira. Waaw, maam ñu libéré ko. Kon bi Ibn Nasir ñëwaatee ci nguur gi lañ ko libéré. Dégg nga, mu toogaat fa 3 at Qahira.
Foofu ñu wax Al Hussein ci Qahira, dégg nga, nga xam ni buur bi da ko bëggoon lool, Ibn Nasir, di ko recevoir directement, waaw, di weccoog moom, dégg nga. Am na yu fa xew ci diir boobu mu nekkee Égypte. Atu 711 am na ay groupe ci ay nit, ay noonam, ñu ñëw ca jàkka ja, fekk ko fa jàkka Masjidul Hakim wala Masjidul Hakim, dóor ko fa dóor yu metti, waaw, dégg nga. Ba nitu dëkk ba, waa quartier baak ay àndandoo Ibn Taymiya bëgg a ñëw fayyu, waaw. Ibn Taymiya sonn lool ci fexe ñu dëpp bañ leen fayantooloo, waaw. Teewul ba julli ga ñëwaatee dafa ñëwaat julli si waat, ndax borom fit wu rëy la amoon, waaw. Ci atu moom ba tey, ci rajab ba tey, weer woowu ci la saay-saay boobu di Nuruddin al-Shafi'i al-Bakri ci la ko agressé physiquement, dégg nga, ndax sax da doon tere jaamu xabru yi, jaamu wàllu yi, waaw. Bind téere bu doy waar di ci radd Ibn Taymiya, dégg nga, tudde ko Kitaabul Istighaasa, waaw. Imaam Ibn Taymiya moo ko radd, tudde radd boobu mooy Kitaabul Istighaasa. Yenn saa tamit dañ koy boobee radd al Bakri, moom waa jooju la ci doon radd, waaw, waa jooju la ci doon radd, waaw. Al Bakri ñëw bëgg ko yóbbu tribunal, waaye comme moom buur bi sax da ko mer ci lim dóor Ibn Taymiya, dafa mujj daw, waaw. Nee nañu ci atu 712 ba tey ci la bind al Marrakushiya, al Qaidatul Marrakushiya, téere bu yam la bu mu wax ci sifaat yi ba tey, téere bu am solo. Cheikh Rajihi sharx na ko, yenn ulama yi sharx nañ ko, téere bu am solo la, téere bu yam la nii di wax ci ay tënk ci sifaat yu am solo, dégg nga. Waa Maghrib kontaan ci téere boobu lool, waaw, dégg nga. Atu 712 Zulqaada, fan bu njëkk 712 ci la dellu si Damas, 27 février 1313 ci la dellu si Damas. Kon def na Égypte 8 ans yoo xam ni 3 at daanaka def na ko ci kaso bi, waaw, dégg nga. Li tax sax mu gën a bàyyi Égypte ñëwaat Syrie, dafa déggaat ni Mongol dañu bëgg a ñëwaat Cham, moo tax mu daal di ñëw gaaw Syrie, waaw, dégg nga. Daal di dellu fa naan jàngale muy Daarul Hadis Asukariya ak Xanabale, di fa jàngale li mu naan jàngale. Kon dellu ci darsam, waaw. Atu 713 nag baadal hijra ci la Ibn Qayyim commencé ànd ak Ibn Taymiya. Ibn Qayyim mi ngi am lan 22 ans ci la commencé nag fréquenté Ibn Taymiya. Fekk mi ngi koy nettali si noonu yi ak yeneen téere mi. Fekk jàng na ba nekk mbër di tas géewu xam-xam yi ci jalal, jàng kalaam ak lépp mu jàng ko, waaw. Waaye mu daje góor gi, góor gi jommal ko, waaw. Ci la taseeg Ibn Taymiya di ànd ak moom, takkook moom, waaw. Maanaam ba mu ñëwaatee Dimashq nag, buur boo fa fekk moom la ñuy wax Sayfuddin Tankiz, moom bëggul woon Ibn Taymiya, moom bañ dafa nonoon ba bañoon Ibn Taymiya, wuteeg ña fa nekkoon ñoom jaajaa nag ña fa bàyyoon, waaw. Waxuñu ak Ibn Sasara nga xam ne maa ngi fa ba léegi, jegewu fa, waaw. Nee nañu ci at moomu amaana ci la bind téere bi di Dar u Taarudil Aqli wan Naql, 313 ñu ñibbisee Cham, waaw. Téere boobu nga xam ni Ibn Qayyim ci lay wax ni: waqra kitaab al aqli wan naqli alladi maa fi wujudi lahu nadirun thani. Waaw, amaan daan ñëwaat ci téere bi suñuy wax si téere mi. Yaay Ibn Taymiya mi ngi génn àdduna 20 Shawwal 716. Ne nga yaayam nga xam ni soppeem la woon, te bindoon na lettre ba am na benn cheikh xanaa da muy Mahmoud Khalil, Muhammad Khalil Harras, def na benn, bind na téere di wax tarjama Ibn Taymiya, travail universitaire la. Def na si benn conférence tamit ca Qahira, ca Azhar, mu ngi ko def 1960. Conférence boobu mi ngi si internet, boo bindee Ibn Taymiya as-Salafi di ko gis si internet bi, waaw. Muy bisu ndam lu rëy ci sunna ci diggu Azhar, nga xam ni Azhar nga xam ni daaru inxiraaf la, waaw. Mais nga gis ni salle bi di yëngoo, waaw. Conférence bu am solo, mi ngi koy nettali lettre bi Ibn Taymiya bindoon di wane côté littéraire wu Ibn Taymiya. Lettre bi bindoon yaayam di joxe ngant bi mu nekkee ci kaso bi nii mënta ñëw ci moom. At moom kon ci la yaayam génn àdduna, dégg nga. Atu 300 717 kon maanaam Ibn Taymiya am nay taxawaay yu mu taxaw, dégg nga. Nee nañ tamit fata bi mu bindoon ci chia yi ñuy wax Nusayriya, neen amaana ci at boobu la ko bind ko, waaw. Atu 718 maanaam ci la yeneen masala i ñëwaat nag, waaw, yeneen masala ñëwaat, muy masala fase, waaw, fase ñetti yoon. Xam Xam nga ñeenti ngir yëpp dañu wax ni boo fasee sa jabar ñetti yoon, ni ko fase naa la, fase naa la, fase naa la, ñetti fase la. Ah, ñetti fase la. Ibn Taymiya ñëw nag ni benn la, du ñett. Waaw, muy coow lu rëy, coow lu rëy. Waaw, ba mufti xanaa bi lay ni ko bu ci fatwaat, bu ci fatwaat ci loolu. Waaw, dégg nga, ñoom it maanaam noon yi bi nga sa noon day taxaw toujours, du bàyyi, noon du bàyyi, di nga noon du bàyyi, day taxaw toujours di laqatu, di xool occasion, li ñuy wax sauter sur l'occasion. Bu gisee occasion rek tëb ci. Waaw, dégg nga, ñu jaxase ko Ibn Nasir, wax ko yii kii mi fatwa dafa wuti ko ulama yëpp, nangam nangam nangam, coow li rëy, coow li jóg. Waaw, ba mu bindaat lettre ni nañ woowaat Ibn Taymiya dajale kii ko. Dégg nga, Ibn Taymiya continuer di fatwa loolu. Waaw, lu tax mu ni ndax xam-xam daganu la nëbb, te lii mooy dëgg, li mu wax mooy dëgg. Waaw, dégg nga, xudaa ci daje ci Tankiz, moo nekkoon gouverneur u Cham ci jamono yooyu, ah, daal di liir benn lettre bu buur bi bind Ibn Qalawun, wax Ibn Taymiya ni ko tere nañ ko muy fatwa ci affaire fase, waaye faale wala mu continuer ay fatwaam. Waaw, ndaxte innama taa fi maaruf, sëñ bi xaakim na nga koy topp ci maaruf, kenn ko topp ci lu dul maaruf. Ibn Taymiya gis na ni nëbb xam-xam bi du maaruf. Waaw, dégg nga, moo tax atu 720, 22 rajab, ñu jàppaat ko. Bi mooy troisième fois, am ñun deuxième fois, am ñu troisième fois, parce que ñaari tëj Égypte yi am ñu koy compter benn, am ñu koy compter ñaar. Bu dee ñaari tëj la, bi mooy ñetteel bi. Bu dee benn tëj la, bi mooy ñaareel tëj bi. 27, 22 weeru rajab 720, di tombeeg 27 août 1320, ci leen ko tëjaat kaso ndax affaire masala passé yi. Waaw, kaso ba def na fa at, non pas at, def na fa 9 mois wala def na fa 11 mois, 10 mois, 10 weer, ndaxte non pas 10 weer, 6 mois, ndaxte août lañ ko tëj ba février. Donc loolu juróom-ñetti weer la, juróom-ñetti weer def si kaso bi, juróom-ñetti weer def si kaso bi. Ah, dégg nga, ndax fatwa yi noonu, fatwa ci fase, fatwa yi jural na ko fitna yu rëy, ah, ba ci ñoom Ibn Qayyim di leen jural ay fitna, ndax leen jàppoon di leen futti, di leen dóor, di leen yeew ci ay mbaam, di leen wërale ci dëkk bi, di leen saboté, dégg nga, ngir fatwa yooyu. Waaw, moo tax yaa nag gis nga ne ci dëgg ak sunna ba pare doo ci am benn fitna, doo ci am sax ku la gaaruwaale. Mais sëñ bi, loolu kenn amu ko. Waaw, loolu kenn amu ko. Ci atum 1721, dégg nga, fitna yu rëy xew na ca Qahira. Xam nga Qahira dafa yàgg ay chrétiens, surtout copte yi nekk foofu, copte yi. Ay fitna yu rëy jóge fa ba gaa yi taal ay jàkk, taal ay église, ni mu xewee si yenn dëkk yi jamono ji rek. Waaw, nee nañ jamono jooju ci masala yooyu moo tax Ibn Taymiyya bind al jawaabu saxiix li man baddala diin al masih, ngir leeral masala si masalay affaire nasaraan yi, seen histoire, seen jaar-jaar ak seen i pas-pas ak yooyu. Waaw, dégg nga, am na ñun tamit ci année yooyu amaana ci la bind Minhaaju Sunnat Nabawiyya, ndaxte moomaa léegi danoon jaamaarloog rawafid yi, chia yi. Dégg nga, am benn saay-saay bu ñuy wax Ibn al Mutahhar, mu bind Minhajul Karama di wax lu ko neex. Ibn Taymiyya tamit bind téere bu mag radd ko. Waaw, muy Minhaju Sunna, nga xam téere boobu maanaam joyau la, bokk na ci chef d'œuvre Ibn Taymiyya, Minhaju Sunna. Wax na ci imaamam, wax na ci lu ne, téere bu mag la. Waaw, lu ne wax na ci, dégg nga, mu ci radd Ibn al Mutahhar al Xilli. Waaw, am na tamit téere bi ñu al Xisba, ah, ci di wax ci wareefu njiit ak yu mel noonu. Am nee nañ amaana ci année boobu la ko bind, bindal ko buuru Mamalik yi. Atu 725, 12 Shawwal, Ibn Taymiya am ñenn ñu muy waxal, comme ku mel ni Shamsuddin Mahmud al Asfahani, nga xam ne kooku ab dof la ci Faxru Razi. Faxru Razi lay topp. Faxru Razi, bu ngeen jàngee téere axir yi ngeen ko gis. Waaw, ni maanaam moom ñoom la ñuy wax ahlul kalam al falasifa, ñoom ak ñu mel ni ñoom Baydawi, Abdullah kii, nu mu tuddati, ñoom Razi ak Abdullah ibn Umar al Baydawi, ñooñu la ñuy wax al ashaira al mutafalsifa. Maanaam ñoom dañoo daanaka dañoo topp ñoom Ibnu Sina, mais indi lu gën a compliqué njambaan pas-pasu Ibnu Sina, bëgg ko jox seeg maanaam pas-pasu wal islam. Nañu binday téere yu doy waar Razi. Waaw, nga xam.
Xam ni gannaaw gi ay nit ñi ay fanatique lañ ci Faxru Razi. Waaw, waa ji ci la bokkoon nag, al Isfahani mi. Moo tax Ibnu Taymiya bind al aqidatul asfahaniya, waaw, ngir radd ko. Waaw, atu 726, 21 rabiul awwal, dégg nga, ci lañu rey koo nga xam ne ate la woon, dafa doon diine yëpp, di Nasiru Din Ibnu Sharaf al Haythi. Waaw, dégg nga, Ibnu Taymiya jógee na ci mbooloo mi sax ñëw dóor ko. Waaw, balaa laata ñu ko rey. Ci 6 fan ci weeru Shaaban ci atu 726 ci la ñuy ñëwaat jàppaat Ibnu Taymiya, ñetteelu jàpp bi wala ñeenteelu jàpp. Waaw, mu ngi nekk 7 juillet 1326. Kan wax ñu jàpp ko mooy ki nekkoon buuru Sham di Tankiz. Waaw, li tax ñu jàpp ko ay affaire yu bari, mais li ca gën a siiw mooy affaire u ziyaara xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañu ziyaara xabroom, mais tabaan doo voyager pour dem ni ñuy wax si dëkk bi dem ziyaara ji Rasulullah, déedéet. Li dagan mooy nga voyager dem ci mosquée Madina, loo dagan. Boo demee mosquée Madina nag, gannaaw gi mën nga dem ziyaara xabru bi, mën nga dem Quba, dem Uhud, dem Baqiul Arqat ak yu mel noonu. Waaw, photo yu mel noonu nga xam ne Ibn Taymiyya détaillé. Moo tax Ibn Taymiyya, gis nga, moo xam ne ku ne ci sunna, ku ci nekkul, kuy jël ay waxam di ko coppat, yaa ngi koy tooñ. Ibn Taymiyya, ku xam style am xam ni du daañ gis tuuti ci ay téeréem, nekkul kuy dagg ay wax di dem. Waaw, almuhim daal noonu lañ tibbee ci fatwaam yi, jéem a wane ni dafay tere lan, dafay tere nit ñi dem si xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ciblé ko, waaw, ngir ziyaara, dem fa ziyaara. Muy di coow lu rëy, amir nañ ko jàpp, waaw, ba ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, bal mu ni tere googu dafa am ijmaa. Waaw, dégg nga, kon lundi 6 juillet 1326 lañ ko jàpp. Waaw, di 6 Chaban 726. Waaw, ndax fatwa bu mu fatwaan bu yàgg ci affaire dem ci xabru yonent bi salaam. Waaw, nga sa noonu fu mu toll mi ngi sulli say wax. Instant sa dëkk bi ñu nekk, instant gis fi ku waxoon benn wax yaa 20 ans ñu sulli ko, wala téere boobu noonu yaa 30 ans di ko nëbb, ñu sullil la ko ngir lan jaxasal ak njiit yi wala jaxasal ak nit ñi quoi, as-sufaha. Waaw, gis nga fatwa yu xarib, fatwa yu xarib. Waaw, dégg nga, te gis nga dalay wan ni ñii du forcément toujours ñoom seeni position mooy position chambre bi, peuple bi. Ndax im tamit peuple bi dañ ko bëgg. Waaw, ndax gis nga jaajaar yi mu def ak nit ñi, défendre leen ci noon yi bi ñu bëggee dugg seen dëkk yi. Même njiit yi ñu ci bari bëgg nañ ko, mais ñi ko bañ mooy ñan? Ñi ni ay borom xam-xam lañ, ñi ni ñooy ulama yi, ñooy xudaat yi, ñooy juge. Waaw, ñoo ko bañ. Ñii fatwa nañ ni im tamit nañ ko génne, ñii ni nañu dagg làmmiñ bi, ñii nañ ko tëj. Li ñu mujjee tànn nag mooy tëj gi. Waaw, am na ko ñu wax Taqiyuddin al Ixnai, waa ju bon, xabis hada rajul. Waaw, ñoom dañoo takfir Ibn Taymiya ni yéefar la. Ah, moom yéefar la ko. Waaw, parce que day tere nit ñi dem si xabru yonent bi, yéefar la. Alors ñun dañu koy wax nañu waxaabi yi bëgguñu yonent bi quoi. Ah, waxaabi yi dañuy tere julli ci yonent bi de kasib. Maanaam nit ñi dañoo teg buur bi mooy Nasir ibn Qalawun pression bu mag pour mu rey Ibn Taymiya, ni ki yéefar la, rey ko. Waaw, lu tax ñuy wax seen wax yi? Parce que góor gi mi ngi leen di radd, mënuñu ko tontu. Su leen buur bi indee ñu toogandoo, mu ñu mel ni ay liir ci kanamam. Moo tax lu ñu mu utiliser, gis nga fii suñu dëkk bi noonu la ñuy def. Gis nga ñii dinañ toj xabru kii, xëy bu demee bu leen fi bàyyee, bu ñu amee doole dinañ toj xabru yi, nguur gi ne ci jóg, nangam nangam nangam. Yow ñu lay wax ay dalil, sëñ bi doo tontu ay dalil. Dalil ñu lay wax doo ko tontu, nga naan ay xabru ak ay kayto kayto kayto. Noonu nga fi Ibn Taymiya, noonu lañ ko doon def. Mais buur bi topp leen ci loolu. Waaw, ndax Ibn Nasir lu mën di xew bëggoon na Ibn Taymiya quoi. Mais xam nga rek buur toujours say intérêt politique da nga koy xool quoi. Waaw, gannaaw gi mun nañ jàpp Ibn Taymiya tëj ko. Waaw, naa nga defal nañ ko procès. Ah, axal islam yaay ku rey nit sax, ku def njombe sax, lu mu garaaw garaaw, mais dana la indi. Gis nga Nuremberg fële ca Allemagne, nazi yi nga xam ni lakk nañ ci gaz bi 6 million nit, mais teew dana defal procès, donte procès ba sax jaarul yoon, mais defal na leen procès, defal na leen procès, atte leen. Sëñ bi, nit ki lu mu tooñ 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 tooñ, dañ koy atte bala ñu ko rey. Nit ku saaga Yàlla sax dañ lay defal procès, teg la, taaj la, def procès. Ibn Taymiyya kenn defal ko procès, dañ koo tëj zulman sans procès. Waaw.
Waaye xamuñu ndax Ibn Taymiya, maanaam Yàlla defal na ko xéewal ci mujj dundam yoo xam ne suñ ko tëjul woon du ko am, du ko am ni mu ko waxalee boppam. Waaw, moo tax résisté wul. Te gis nga Ibn Taymiya li ñu koy tëj nii yëpp, maanaam popularité bi mu amoon, suñu woon kenn du ma tëj ni nit ñi xoolal fippu leen ni ko nit ñi defee jamono ji, kenn du ko tëj, ndax ña ko fan ca dëkk ba lu mu leen wax ñu def ko ñoo fa ëpp fuuf. Waaw, mais moom doxul ci yooyu. Waaw, dégg nga, ñu dugal ko ca kaso ba, defal ko nag salle bu baax bu yaatu, vraiment génn daal rek lañ koy tere. Waaw, jox koy téeréem, ay kayitam ak yépp muy bind. Waaw, mu nekk ak frère am Zeynuddin. Dégg nga, ndax dafa ñaan izna buur bi pour nekk ak góor gi, parce que gaa mi ngi jëm mag. Te gis nga Ibn Taymiya dundam gépp, gis nga ñii, gis nga ay xool, gis nga affaire day ñëw suñu loxo rek yomb quoi, waaye nit ñi lu ne daj nan ko quoi. Gis nga nit ñi lu ne daj nan ko. Maam ñun dañ jot ci sunna mu yomb suñu loxo, mais xoolal góor gi, amul jabar, amul doom, il n'a pas eu de vie. Waaw, amul dund. Te xel mi ko Yàlla may, popularité bi ko Yàlla may, lu mu bëggoon da koy am. Waaw, lu mu bëggoon da koy am. Waaw, mais ils se sont sacrifiés quoi. Moo tax affaire yombul quoi. Waaw, c'est pas facile. Almuhim, frère am Zeynuddin dafa bëgg nekk ak moom parce que xam na ni du woon mag noonu. Ibn Taymiya 65 ans la amoon, mais sonn na quoi. Nga lu ne daj na ko, lu ne xool li ci wax rek, il est épuisé. Moo tax mu ñaan buur bi nekk ak moom ci kaso bi quoi, di ko assister. Dégg nga, weeru Chaban ba tey ñu liir benn lettre dem ca jaama jumaa ju mag ja, di wax ci lettre bi nii nañu tëj Cheikh al Islam Ibn Taymiya, tere ko joxe fatwa. Waaw, dégg nga, maanaam ku ñuy wax Jalaluddin al Qazwini tamit fexe ba ñu bari ci taalibi Ibn Taymiya ñu jàppaleen. Waaw, di leen toroxal, di leen yeew ci ay mbaam, di leen wëral dëkk bi, di leen saboter, di leen dóor, di leen futti. Moo tax yaa yi du dara quoi, yi du dara, yi du dara. Ñi ñu li seen téere yi ñiy wax ñiy kontaan, yaa xamoo lu ñu daj. Waaw, xamoo lu ñu daj. Waaw, ñu Ibn Qayyim, ak Ibn Qayyim bi Ibn Taymiya di dee mi ngi ci kaso bi, ñoo nekkoon ci kaso bi. Maam nit ñi dañoo wax naan Ibn Qayyim, maam li ma am ci Ibn Taymiya kenn amu ko ci. Waaw, ndax ñun bi Ibn Taymiya nekkee ci biti la ñu toog mu ñuy jàngal, waaye bañ ko tëjee Ibn Qayyim moo ñëw ci xaadi bi ni ko tëj ma, jàpp ma, tëj ma ci ak góor gi, parce que man xam-xamu góor gi mu nekk ci biti dama ciy jariñu, mu ne ci biir dama ciy jariñu. Loolu fu ko waay gis, yow sa liberté nga jënd ko pour xam-xam. Ñu nan la tëj, ni ñu tëjee Ibn Taymiya ba Ibn Taymiya faatoo la ñuy door a génne Ibn Qayyim. Dégg nga, waa am na waa jox lii dafa am solo, tomb am solo la. Am ko ñu Ibn Battuta, Ibn Battuta saa bu bon mën a fen, al Andalusi, moom mi ngi dugg Damas 7 Ramadan 726, muy 6 août 1326. Jàppal loolu. Ibn Taymiya kañ lañ ko tëj? Ibn Taymiya ñu ngi ko tëj Chaban, dégg nga, maanaam juróom benni fan ci weeru Chaban, muy 7 juillet 1326. Kon tëj na Ibn Taymiya ba am weer daanaka. Ibn Battuta door a ñëw Cham. Ibn Battuta bi mu bind si Rixlaam, lu mu wax? Nee na bi mu ñëwee Cham, bi mu ñëwee Damas, Dimashq, nee na dafa gis Ibn Taymiya mu xutba ci minbar ba pare daal di wàcc ni man ni ma wàcce sama minbar yi noonu la Yàlla di wàcce. Moo tax gis nga yaa xwa gis mutasawifa yi ñuy sos ci mbokk yi, bal xisbi yi ñuy sosal mbokk yi, loolu mënut a yéeme. Nitu bidaa dañoo mës a def sos ngànnaay didd ahli sunna. Bu cee góor ñi mucc ñu si, ñun duñ si mucc, ñun duñ ci mucc. Waaw, dégg nga, moo tax la chaque historien yi dañoo xam ni kii il n'est pas crédible quoi. Te bidaa baaxul, bidaa dalay corrompre quoi, day corrompre sa xam-xam, du am lan objectivité. Waaw, dégg nga, fi mu tamit doon jàngale bi ñu ko jàppee, ku ñuy wax Burhanuddin Ibn Hilal az-Zur'i moo jël dars Ibn Taymiya ca Hanbaliya di ko àggale. Dégg nga, am na ko ñuy wax al qaadi Shafi'iyya Jamaluddin Ibn Jumla, ah Moom bi Ibn Taymiya ne ci kaso bi, moom moo ñëw ci kaso bi tamit di ko fa laajaat, di ko interroger, di ko enquête, dégg nga, ci mooy risaala fi ziyaratul qubur boobu mu bind, dégg nga. Ibn Taymiya saxal li nga xam ne mooy pas-pasam. Waaw. Alauddin al Qunawi tamit, nga xam ne Ibn Arabi rek la gëm, Ibn Arabi at-Ta'i rek la gëm, nekk sëriñu sufiyanke yi Qahira, dégg nga, ba pare nekk qaadi al quda shafiiya. Waaw, moo tax yaa bu mu la yéem ñi am dara si àdduna quoi di ko xeexe sunna, du lu bees. Waaw, ah, gis nga waa ji jàpp ko Alauddin al Qunawi, ah, buur bi, ndax dafa bëggoon Ibn Taymiya, muy moom moo joxe ordre ñu jàpp ko nag, ndax dafa def, dañ ko defal pression. Ah, gannaaw gi mu ne al Qunawi mi, boo demee Égypte, waxal buur bi ci sama ndigal na libéré Ibn Taymiya. Waaw, dégg nga, te moo nekkoon juge u Shafii ci Égypte. Bi mu ñëwee, mu jàpp njàmburam, waxul dara. Waaw, parce que xalaatul sax di wax ñu génne Ibn Taymiya mukk. Waaw, xalaatu ko sax. Moo tax loolu dafa échoué. Waaw, ndax jottaliwu ko. Ah nga Ibn Taymiya moom mi ngi woon ci kasoom, faalewu leen, di bind ay fatwa, waaw, di bind ay téereem, di bind ay rududam. Waaw, nee nañ foofu la bindee kitaabu maarijil wusul ila maarifati anna usul diina wal furuu, anna usul diini wa furuahu qad bayyanaha rasul. Waaw, ni yonent bi alayhi salaam dafa leeral lan cosaani diine ak banqaas si diine yépp da ko leeral. Waaw, bind nee nañ tamit ci kaso bi, kaso bi mu mujj bi, ci la binde raful malaam an al aima al alam, di ngàntal borom xam yi seeni njumte. Nee nga, waaye Ibn Taymiya yamu ca coow la ko dugal ci kaso bi, affaire dem ci xabru yi, di jaamu xabru yeeg di ko kii ak yooyu, mu bind ci risaala di radd Taqiyu Diin al Ixnaa'i mi nga xam ne moo tax mu mujj a dugg kaso bu mujj bi, ci la bokk. Waaw, mu radd ko. Waaw, ndax lu ñu jàppoon na ni Ibn Taymiya bu ñu ko tëjee kaso, affaire bi jeex na. Fekk problème bi jeexul, ndax Ibn Taymiya moom xam-xamam si bopp bi la ne, fu mu dem da koy yóbbaale. Waaw, mu bind moom, maanaam moo ñu kitaabu radd ala al Ixnaa'i mawjud, mu bind ko radd bu saf. Waaw, waa ji mer ba fut, ci la wax nag ni ñaan ndigal ni nañ tere nangu Ibn Taymiya këyit yeeg yi muy bind yépp nañ ko nangu. Waaw, ci la ñu nangu yi mu doon bind yépp nag. Waaw, dégg nga, après ci lañ ko nangu. Waaw, te xamuñu ne bi ñu nangoo loolu, Ibn Taymiya nee na, mooy nettali Ibn Taymiya muy wax ni maanaam lu mujj mujj si dundam, bi ñu demee ba nangu amatul lu mu bindee, amatul këyit, nangu nañ lépp nag, maanaam Ibn Taymiya defaluñ ko xéewal bu gën a rëy lool. Waaw, parce que léegi moo ko na alquran, yatadabbaru alquran, day lan di tafakkur ci maani alquran. Nee na Yàlla ubbil na ko ci maanaa alquran loo xam ne rëccu na sax lu ëpp ci dundam lu tax nekkul ci loolu kese. Waaw, ndax bànneex bi nekk ci loolu ak lim ci jariñ. Waaw, mooy kon ñoom jàppoon na ni ñi ngi koy lor, fekk ñi ngi koy defal xéewal bi gën a rëy ci dundam. Xéewal bi gën a rëy ci dundam, d'après Ibn Taymiya, mi ngi ko am ci jeexintalu dundam. Waaw, frère bi di Sharafuddin al alim al kabir Abdullah ibn Taymiya mi ngi génn àdduna 727, 14 jumaadal awwal, donc un an la ñu rawante. Kon ni ñu ko waxee, kon 728 mooy 9 jumaada thaniya, ci la ñu tere Ibn Taymiya ay kayit ak yépp. Waaw, moo tax li mu gis ci dundam jaamu Yàlla, fukluwante ak boromam, di settantal maana alxuraan, di jàng. Neen ñetti fan ñu ne daan jàng alxuraan, ñetti fan ñu ne ko daan jàng. Yi mujj bind sax këriñ la jël bind ko ci miir bi, yi mujj bind. Dégg nga, rajab bu njëkk ci weeru rajab, ci 728 kon ci li ñu dajale téere Ibn Taymiya yépp yóbbu ca bibliothèque bu mag ba, muy al madrasa al adiliya. Waaw, dégg nga, xaadaay xulaati xool téere yi, séddoo ko seen biir. Waaw, séddoo ko. Dégg nga, ndax Ibn Taymiya loo ko bañ bañ sawaay nag, xam ne xam-xam bu rëy la yor. Ibn Taymiya nee na ñi nekk ci bidaay sax, Zahabi ak ulama yi nee nañ moo la gën a xam sa bidaa, bal yow dalay jàngal sa bidaa ba pare doo la ko daajal. Waaw, sa bidaa dala ko jàngal ba mokk, doo la ko daajal. Waaw, 20 fan ci weeru dul qaada 728, mu tomboog 25 septembre 1328, ci la góor gi faatu. Fekk feebar na ñetti semaine, ñetti semaine la feebar ci biir kaso bi, dégg nga, daa di faatu. Waaw, bi mu faatoo dañoo tijji qalaatu Dimashq, dañ ko tijji, ñépp ñëw, kaso bi fees dell.
Buur ba moo fa jiitu, buur bi ko tëj, ah subhanallah, ki ko tëj kaso moo njëkk a ñëw. Dégg nga, kaso bi fees tell, ñi ñi ñëw, ah ñu defar ko, génne ko ci fi ñu xam maqbaratu suufiya, fa lañ ko suul ci wetu frère am Sharafuddin. Xabru boobu gannaaw gi gars yi toj nañ ko quoi, mooy cimetière yooyu kii temps yi ñu ko colonisé, français yi ñu colonisé Syrie. Waaye xabru Ibn Taymiyya dong lan tojul, yépp lan toj. Waaw, yépp lan toj, basam rek lan tojul woon. Ba jamono ngi dégg yéen cheikh ñu nettali jamono Xaafid al Asad indi woon na ay caterpillar bu ko toj, waaye jamono Malik Fahd ak Ibn Baz fexe nañ ba toju ko. Fexe nañ ba sulliwul Ibn Taymiya, dañ ko bëggoon sulli. Waaw, rahimahullah, min imam bu mag la. Nee nañu bi mu faatoo, gis nga Cham, restaurant yi tijjiwuñu, ñëpp ñëpp a génn, dukraanan wa inaasan, ñëpp a génn. Nee nañu bi mu faatoo, ñetti nit dong ñoo ñemewul génn, parce que maanaam ñetti nit ñooñu, nooneel gi ñu xam seen nooneel ci Ibn Taymiya tax na dañuy ragal nit ñi génn, ñoom ñu génn, nit ñi doole ni xer bañ dee, moo tax génnuñu. Mais ñëpp a génn, umara yeeg ñëpp a génn, ñëpp a génn. Nee nañu la fa daje mat na 500 000 xanaa ci ay nit. Maanaam ca Damas ku njëkk ga, temps Banu Umayya la mbooloo mel noonu gëj a am ci lan ci nit ñi nag defal fa yoo xam ni la chaque seen ñàkk xam ak yoo tax ñu def ko. Kon loolu nekkul lu ñuy jiiñ Ibn Taymiya nag. Da nga dégg ñu ne la Ibn Taymiya ñu doon jàng alxuraan ci kii ci armeer ya, ñi ngi di kii di ziara, di kii di barkeelu nangam, mais yooyu loolu Ibn Taymiya lu mu ci mën dafa tax mu baax. Ñu naan taalibe defuñu loolu abadan, juhaal ya ko doon def. Lu ñu gën a jege Cheikh Ibn Baz, gis ngeen vidéo bi mu faatoo ni ñu doon def ci mubaalaxa, loolu ku ci mën dara. Almuhim, imaam bu mag la woon, jaahada fillahi xaqal jihaad. Waaw, jihaad na ci loxo, jihaad ci làmmiñ. Waaw, jàmmaarloo kuréel yépp, dundam gépp da ko xeex, da ko jihaad. Waaw, Ibn Taymiya amul woon dara, kaana zahidan. Bon, kii bi moo xaw a gudd, moo tax duñ mën dugg ci yenn détails yi. Almuhim, ñu mën nañ tënk waxtaan foofu, donte wax ci Ibn Taymiya loo xam ni maanaam li Cheikh kii di wax, Falah Mandakar moo koy wax wala dama fàtte mu Ibn Taymiya dañu am ci moom, dañ ko amel xaq quoi, ko amel xuquuq. Yaa la ñaata la istifaada wu ci téere Ibn Taymiya? Waaw, ñaata? Te nekkul dund Ibn Taymiya, gis ngeen dund ma du dund gu tranquille, xam da ngay toog rek teg sa attaaya di bind say téere. Déedéet, Ibn Taymiya dundam gépp ay fitna la, xeex, guerre, kaso, génn, niqaas, ba dundam gi jeex. Te xoolal Ibn Taymiya, dañ ko gis bu ñu wax ci téere bi, bind na lu ëpp 1000 téere. Li mu bind mat na 500 tomes bu ñu ko dajale woon, amaana mu ëpp ko sax, 4000 kurrasa, 4000 kaye. Waaw, xam ni subhanallah ko imaam bu mag la ci sunna, incontesté. Te gis nga noonam xaju fi, mais noon yeeg xarit yeeg ñëpp wax lool ci moom, ñëpp a wax lool ci moom. Waaw, noon yi ko gënoon bañ seedal nañ ko seede yoo xam ni di nga xam ni kii fard moo tax mu jaddid xaqan xaqan. Waxtaan yi xaw na gudd, nañ koy yemale foofu. Naktafi bi hada wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.